Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa ansirara xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya mahal balaa'i wa mahal amradi wa birida tan xaaruli amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloog ñun ci seen télévision Lamp Fall. Ñi am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tudde Jazbul Murid, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di santaat bu baax a baax suñu borom ci kàttanal gum ñu kàttan nañ ba dellusiwaat ci jotaay bi, waaye di ñaanal bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi te wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal mbooleem sëti Serigne Touba yëpp, waaye di ziar ak a ñaanal mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ziar itam Cheikh yëpp nag, di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra, jotaay bi liñ ciy topp yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di sant bu baax baax nag ci teewaay bi tey, ndax xam ngeen ne ñi nga waajal màggalu Kazu Rajab, muy màggalu Serigne Mouhamadul Fadilu. Ñu fas yéene ko waxtaane tey nag digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ñu séq ak jotaay bi nag koo xam ne duñ leen ko présenté, ñëwoon na fi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xam ne defoon na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tey itam nag ñu àndaat ak moom jotaay bi ngir nu war a waxtaane Serigne Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te defe naa bu ñu ko dégloo danañ xam ne wax na ci diggante boo xam ne moom war na cee wax, ndax kër Serigne Fallou la bokk, waaye tamit day dund maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Muy Serigne Saliou Samb, ngeen xam ko fii ci Ndakaaru, muy borom xam-xam di gëstukat. Dañuy jox sëñ Aline Badara Ndim mu nuyoo ak mbokk yi, ñu door a jox sëñ Saliou Samb mu nuyoo, ñu door a nag tàbbi ci waxtaan wi. Bismillah sëñ Aline.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wajid baraa'i. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am mbégte dellu siwaat kon si jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu gën ko miin si Jazbul Murid. Xam ngeen ni dellu si ni ko sëñ Maamoo waxee si weer wu tedd di weeru Rajab. Xam ngeen ni si guddik 27 yi ni ngeen ko miinee si kazu si la ñu fas yéene fàttaliku jëmu ji tedd di Serigne Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, mi nga xëy ni mooy ñaareelu xalif général des Mourides. Waaye suñu waxee sëñ Fallou, xel yépp dem si maam Cheikh Ibrahima Fall. Fas yéene am mbégte loolu kon di si ànd ak kon Serigne Saliou Samb, di suñu xarit, wax dëgg yàlla, di ku disponible, ku gëm Serigne Touba, ku gëm maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ku gëm Serigne Fallou. Kon ñu fas yéene ànd ak moom si jotaay bi gannaaw bi ñu ziyaaree Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye di ziar bu baax sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Saliou Samb, jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini, wa radiyallahu an seyxina Ahmadul Qadim wa ala qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, barkeb Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu. Ñoo ngi sant yàlla, di julli ci Seyduna Muhammad, di feddali suñu koluteef ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi balu xàq boole mbokki jullit yi, di leen baal xàq, di ñaan yàlla sama borom boole nu jéggal. Ñoo ngi ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu loon koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ak képp kuy sol sa dal te lislaam tax nga sol ko. Noo ngi ziyaara bu baax Alxaaji Abul Baraka te koy ñaanal yàlla yàggal ko fi. Waaye nag di leen ziyaara yéen ñi nga xam ni yéen lañu bokkal plateau bi, suñ Maamun Ndaw di ku yiw ku baax, yow it di bég ci dalal gi, waaye ak sëñ Aline Badara Ndim mi nga xam ni moom it noonu la mel, di sunu xarit, moom it di sunu soppe, ngeen bokk benn taxawaay ci sunu jëmm. Ñu ziyaara sëñ Abdoulahi Baye Fall ak sëñ Mbàkke, waaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy personnelu télé bi ak Lamp Fall communication gépp. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam. Tubaarkàlla Serigne Saliou Samb, nuyoo bi am na solo lool. Tey nag ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Mouhamadul Fadilu. Xam naa nag bala ñuy dugg ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Fallou, waaye kan mooy Serigne Fallou?
Jërëjëf.
Sëñ Fallu, xam naa xamle ko dina yomb du yomb, waaye diw doomi Cheikh Amadou Bamba la rek nag doy na. Muy doomi sëriñ bi ba noppi bokk ak sëriñ bi lépp, ndax maam Ahmadou Bousso mi ñu doon wax sëriñ Bousso be te bokk nag soxna Jaara ñaari way jur, moo jur soxna Hawa Bousso. Soxna Hawa Bousso moomu mooy way juru sëñ Fallu Mbàkke. Kon toy na sëkk ñu xam ni sëñ Fallu bu bokk bu ko Seexul Xadiim meññuloo nit, jarbaatub sëriñ bi la moom. Moo tax sëñ Musaa Ka ba mu koy way dafa wax ni ndeyamay baayam, baayamay ndijaayam. Kon mooy mbokkum sëñ Touba moom sëñ Fallu ci gàttal. Mook sëñ Touba ñoo bokk musoo be mu wëlbati ko meññ ko. Benn ñaar mooy ku gëmoon sëñ Touba, mooy ku bëggoon sëriñ Touba, mooy koo xamante si ni it ku juboo woon ak yàlla la. Dinaay wax suma waxtaan yu bari ni man xeeti jaamu yàlla yépp moom mooy li war, mooy di njàmbaar, waaye nekk xaritu yàlla yombul. Sëñ Falloo ko doon, mooy xaritu bi yàlla. Moo feeñ it ci guddi gi nga xam ne ci la julli wàcc, yonent bi demoon ci asamaan, yàllaa ko nettali. Di wuy sa borom mu jox ko ci juróomi julli yi ci gàttal, ci tënk. Guddi googu di guddi 27 ci weeru rajab, Alaaji Fallu Mbàkke wàcc ci kaw suuf si. Sëñ Tuubaa tudde ko Muhammadul Fadilu. Ci tënk mën na noo wax loolu ci moom ba dugg nag ci biir waxtaan wi. Leneen lu war a feeñ ci moom, xëy na bu fekkee ni moo ngi fi, yàlla dana dogal mu feeñ.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Samb. Serigne Na Aline, dégg nga ci tënk rek fi mu ubbee ci Serigne Fallou, lu gën a doy kéemtaan mooy li mu wax ne mooy xaritu yàlla. Mu mel ne nag lu am solo liggéey na ko ci yoonu murit, waaye tamit liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim ci année bi nga xam ne toog na fi di Serigne Touba, muy 1945 1968, muy diggante bu yéeme boo xam ne xam naa bu ñu demee ba ci kanam tuuti, incha allahu danañ ci gën a indi ay leeral bu baax a baax a baax. Waaye rek wax na lu am solo laata ñuy dikk ak moom ci nag jàmbaar ji nga xam ne sëñ Fallou daana wax ci làmmiñam ne ñett ñett képp ma ci doy. Nee na ab sëriñ sëñ Bamba képp ma ci doy, muñut nee na suuf képp laa ci wóolu, waaye ab taalibe Cheikh Ibrahima Fall rek ma ci doy.
Li gën a yéeme, nga gis ni dafa bokk ak Serigne Touba si bépp anam. Maanaam bu ñu daan wax mbokk gu ko jege si meen wala si deret, ni mu jegee Serigne Touba leer na nañ ni mu ko waxee. Waaye mu jël lépp nag kon jaay ko jëndee ko taalibe. Xam naa ne loolu dina gën a leer si kanam. Waaye jël lépp nag boole ko ak gëm ak bëgg. Te gëm ak bëgg moom, suñ koy wax dinañ dikkaat kon incha allah moom sëñ Saliou dinañ si dikk si biir waxtaan bi. Ay similitude la yoo xamante ni sëñ Fallu am na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki nga xamante ni xam naa loolu duñ si duggagum sax, dinañ bàyyi mu ñëw. Waaye daal sëñ Fallu moom ni ñu ko waxee rek mooy ngëneelu suñu borom. Te nañ naan zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Kooku rek mun naa wax ni firi na sëñ Fallu daal, wax dëgg yàlla ba ci
Tubaarkàlla, jërëjëf Seydina Alioune. Sëñ Saliou, lan nga ñuy mën a indil ci diggante Serigne Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall?
Mas naa laa wax fii ni Cheikh Ibrahima Fall moom ku ko waxtaanee wax baatin.
Waaw.
Waaye sëñ Fallu ku ko waxtaanee wax baatin.
Ci
Wax nit ñi nag lu leen delloo seeg lu leen téye, gaa ñi bëgg nañ ko lool. Waaye nun dañuy ay murit. Te bi fi sëriñ bi ñëwee ci lañ fi tàmbalee gis ku mel ni sëñ Fallu Mbàkke. Bi fi sëriñ bi ñëwee ci lañ fi tàmbalee gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn du leen tudd sa tuddoo baatin. Zara Fall dafa mas a nettali ni ca penku ba nee naa fa di nekk sëñ Bamba jamono.
Ci
Bis ma dox dajee ku waru fas, mbooloo mu sol lu weex topp ci ginnaaw. Ma dox ba jub ko, mu ayuma ni ma du fii, ca soowu ba la.
Ci
Nee na ma ni gees, ndekete Alaaji Fallu Mbàkke loolu laa jiitu ak ñëwam fii.
Loolu de yàgg na moom.
Waaw.
Ci
Ah, xam nga nettali na lu mel noonu ci sëñ Aliou Fall Mbawar.
Danoo xare Badar ba noppi, maam Cheikh Fall nee na ma dañal sama fas. Seydina Ali daw romb ma ni ma ana yow kan, ma aj sama loxo mu gis nga bind fii Abu Rijaalullaahi. Nee na mu fasanteeg man kóllëre, cër boobu tax ma tuddee ko Sëñ Aliou Fall Mbawar. Ndax man la Cheikh Ibra Fall koo waxtaanee wax baatin. Xam nga la xewoon ghazwatu Badrinil Kubra. Sëñ Fallu it am na ku koy mës di bës balaalu léget, mu laaj ko ndax xam nga léget boobu kañ la. Kooko ni tekk, Sëñ Fallu wax ko ni ca xare Badar la ma dale woon. Kon ñaar ñu fekk xare Badar la, bu fekkee dañoo waxtaane
baatin ci digg ba moom Badar gi xam naa da nga ci gën a ndax mag ñi dafa mel ñu ko fekkoon bëri.
Waaw, léegi ghazwatu Badrinil Kubra, bu fekkee moom Cheikh Fall wax na lu mu ci wax ak Seydina Ali Ibnu Abi Talib, jàmbaar jooju karamallahu wajhahu, Sëñ Fallu nettali lu ko ca dal. Kon seen mbir leneen la. Waaye bu fekkee ci ñëwug jamono fii na, bis bi mu feeñee moom Alaaji Fallu Mbàkke, ñu teg ko ci lal ci Daru Salaam, la Cheikh Ibra Fall dugg ci kees gi wax ko ne bul ma fàtte. Bis ba mu dellusee, bis boobu Sëñ Fallu Mbàkke mas naa wax ni waaw bay Cheikh Ibra de, bis ba mu sëggee ci sama nopp yi naa ma bu ma fàtte, waxuma la moom ak waxam joojo, waaye ceeñeer yi doon ceeñeeri jant bi doon bët sàkket yi tàbbi ci man, maa ngi koy fàttaliku. Mais boo toogee ci néegu sàkket lu gën a bëri bu jant bi jamee da ngay gis ceeñeer. Sëñ Fallu nee na ceeñeer yooyu maa ngi koy fàttaliku. Waxuma laa fàttali ma bàyyi Cheikh Ibra waxoon. Ba bis ba dellusee Sëñ Tuubaa tudde ko Muhammadul Fadilu. Maam Cheikh Fall daal di boole ñaari loxoom faste ko yónni ko asamaan. Yow xëy jëm kaw muy waxu naa ne ah doom liir bi dina toog bay atte. Kuñ jox aw tur léegi nga mën a garanti dina fi nekk bay atte.
Xam li xew la rek.
Kooku xam li war a ñëw. Damaa wax ni fu ker mës a nekk ci biiru lëndëm ci yoonu murit maam Cheikh Ibra ko feeñal. Ah doom liir bi dina toog bay atte. Waaye ku yeewoon ña ko fekke waxi Cheikh Ibra jooju, bis bi Sëñ Fallu yi tudde soror bi Cheikh Ibra Fall, danañ xam ne liir bi dina toog bay àtte dëgg la. Te waykat baa ko wax ci ama wasa sin la feeñ fa Touba. Am nañu naa Daaru Salaam la booba ca moomaat la mbër mi génne daaru sanc si Touba Mbàkke ñëpp a waaru àjjuma tey Kazu Rajab la takku jundul ilaahi dara ko mbër may bàkku. Bisu keroog daam dani bu ko kenn nàmpal fi jant bi so buñ ko jox toqantal. Bisu keroog wax na ni rasulullaahi ñëw na fi ngir juddoom bi dunallaahi inni ya abdullahi moom la Isa waxoon dimim njureel garaw na buusa bur ba defoon ba Isa mën a wax ci biir muur moo def keroog Sëriñ Fallu mën a woor amul lor bi ka taway naa maalahu nastaaxu salla alayka akramal xalaaxu. Ba bis ba dellusee ci lan ko ngénte làmp ni liir bii dina toog bay àtte. Nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall liaison ak Sëñ Fallu kon yàgg na. Koo xam ne bis bi nga gënee jamono day na leen bu ma fàtte te xam na ni dégg nga ko. Xam ni di nga ko dégg. Xam ni doo ko fàttee tax mu wax la loolu. Maam Cheikh Ibra Fall du koy sànni waxam. Daa xam ni ki muy waxal dégg na ko, xam na ni du ko fàtte. Mu ni ko bul ma fàtte. Benn ñaareel bi ñu jox ko tur ca biir bis ba dellusee mu ajub loxoom wax ni dina toog bay àtte. Dina toog bay àtte nag moo gën a dangereux sax bu ma fàtte.
Waaw, dana toog bay àtte.
Waaw, ndax dund moo doy waar te bakkan yàlla waxul kenn kañ la koy jël. Faw nga am sañ-sañu sa borom rek am yoo xam ne door nga koy nga da nga koy door a ñemee wax. Cheikh Ibra Fall ni liir bi dina toog bay àtte. Sëñ Fallu bi mu ne jujeet rek jikkoy Cheikh Ibra Fall la doxee.
Moom koy dañoo nuroo woon ci lépp.
Dañuy bëreet rek doxe Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fallu moom dañuy bëreet rek doxe Cheikh Ibra Fall. Doxe Cheikh Ibra Fall mooy teel na Sëñ Tuubaa teel naa dem géej. Waaye ab kaamilam dem na géej moom Sëñ Fallu. Sëriñ bi dellu seet Cheikh Ibra Faate ko indi mook Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim ak Sëñ Baara ñu jébbalu. Mu dem gànnaar mook Cheikh Moustapha ànd ak sëriñ bi. Ñu ñëw ca yéen. Ca yéen la leen sëriñ bi wooloo nag xamal leen ni ku bëgg lii ma bëgg da ngay doxe ni may doxe. Nee na aw ma rak sëñ Masamba génne ndax ñeent la woo, Cheikh Mor Roxee Bousso la woo di jarbaatam, sëñ Masamba di rakkam, Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu di ay doomam. Mu leen aw ma rakk, sëñ Masamba génn. Mu leen aw ma doom, sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha génn. Mu leen aw ma jarbaat, Cheikh Mor Roxee Bousso génn. Moo xamal leen ni ku bëgg li ma bëgg, man araada ma arat naa fal yasir bi sayri naa rek. Ku bëgg lii nga xamante ni moom la ñu bëgg da ngay doxe ni ñuy doxe rek.
Fii ak taalibe fi am. Sëñ Fallu moom daal di def xel. Mënoon naa wax jébbal naa la, jébbal naa la sama bopp. Jébbalu woon na ba ko Ceerno indee, ba ko Cheikh Ibra Faati indee. Waaye mënoon naa waxaat jébbal naa la sama lépp. Waaye daa bind bàyyi fi nag. Mu ne yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja. Sëñ Tuubaa wuy mu ni ko bientu jaay naa la bu nu watiya njureel gi nga ma juróon bil iraada. Iraada mooy baat bi jur murit. Ci la murit génnee. Bientu bu nu watiya jaay naa sama njureel gi bil iraada ci murit. Lakum li kay uxza bi xarqi aada. Dem na ba ni sax su ma yëgoon du ma ko ni xarqu aada laa ci bëgg a jële, su ma yëgoon du ma jéem a bëgg dara. Lakum li kay uxza bi xarqi aada mooy ma doone ci kawteef man. Xam nga Sëñ Fallu kawteef la. Waaye nee na su ma yëgoon réccu na baat boobu, nee na su ma yëgoon du ma ko ni lenn laa bëgg a doon. Sëñ Tuubaa nangu, mu ne ko min ba'di mastaraytumuha minni, soo jëndee njureel gi ba noppi ba mu jar di taalibe ci man, ahdaytuha lakum, la nga ma war a fayee joxaat naa la ko addi yow Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu yëfi kan la?
Cheikh Ibra Fall.
La nga war a jariñoo jël ko joxe ko des ak Yàlla, ku koy def, ku koy indi? Cheikh Ibra Fall. Kon dañu bëreet rek daal di topp yoon bi Cheikh Ibra Fall.
Mu koy def ko teel a dégg lool.
Fa dégg maam Cheikh Ibra Fall. Dégg nga demam googu mu tàggu woon sëñ bi wax ko ni ak taalibe la bëgg a jàngi. Bis bu ne gaa ñi nettali ko. Wax nañ bi mu ñëwee ba nuyu maam Cheikh Ibra Fall ni ko ku tedd kee ma yabal kat, ndax dama ko tàggu woon ngir jàng si taalibe bi. Wax nañ maam Cheikh Ibra Fall fi bi mu déggee loolu la tàng jéggi ko. Nekk ci xaal dem. Sëñ Fallu toog fa ba naajoo fekk ko fa. Mag ñi ne ko te ngaa ñëw ci kër gi, mu ne leen déedéet. Fii mu ma bàyyi fi la may fekk.
Kay dem nañ ba ne ko Ibra Fall ñëwatu fi, moom de loolu nga ko wax. Moom ne am na fu mu ko yóbbu de.
Ñu xamal ko ni moom daa tàng. Ci xaal la nekk, mu ne fi mu ma bàyyi woon fi la may fekk. Ba àll gi wax na ni takkusaan naaj wa fekk ko fa, ba wax nañ ni ñenn ci mag ñi yërëm nañ ko ba takkate ay kaala mu tiim ko. Wax nañ ni bi maam Cheikh Ibra dellu see nag ba ñëwaat fa saasi la koo xamal ni li nga doon jàng si moom mokk na, am nga ko ba noppi ak taalibe. Boobu ba léegi yaa ngi fii toog, mu ne ko ah fi nga ma bàyyi woon kat dama doon jàng si taalibe nga bàyyi ma fii. Mu ne ko tëjugu fi boobu ba léegi, kon yow li nga doon jàng si mokk na. As ndiir li nu waajaloon nu indi ko. Waaye Cheikh Ibra mooy jàngal ñëpp ak taalibe. As ndiir li nu waajaloon ci xéewal ñu indi ko. Dugal Sëñ Fallu ci mbaar mi. Cheikh Ibra joxe ñu dugal Sëñ Fallu ci mbaar mi, ñu dugal ci mbaar mi. Sëñ Fallu raxasu ni bàyyi Cheikh Ibra bismillah, mu ne ko fële lu xaj du bokk ak borom.
Ci waa jële.
Jàngalaat na ñëpp taalibe foofu. Ki daa jàng si woon at me na, waaye ci ndiggante si ci biir xi war a bokk xéewlu rek jàngalaat na si àdduna.
Jàngalaat na ci àdduna ci waa jële.
Mu du fële lu xaj du bokk ak borom doomi Sëñ Bamba. Lu mel noonu xew na ci yaa ngi koy wax léegi. Sëñ Tuubaa ma mat sëriñ. Muñ suuf laa ci roy ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall rek. Lu mel noonu dal na leen ci njaarim. Ñu ñëw yegg seendoo ci sëriñ bi mook maam Cheikh Ibrahima Fall Alaaj Fallu Mbakke ak maam Cheikh Ibrahima Fall yegg seendoo ci sëriñ bi. Bi ñu nuyoo as ndiir rek ndabul ñam ñëw. Sëriñ bi daal di jóg dugg ni leen xewul leen te fekk ma ci biir. Sëñ Fallu daal di raxasu daal di bàyyi Cheikh Ibrahima bismillah, mu ni ko doomi Sëñ Bamba. Mu ni ko sëriñ bee wax ni nanu xewlu, mu ni ko dañ nanu xewlu waaye newul nan bokk. Xewlul boo noppee ma xewlu. Dani nan xewlu waaye newul nan bokk. Xewlul boo noppee ma xewlu. Sëñ Fallu daal di xewlu, daal di toog, maam Cheikh Ibrahima Fall raxasu tàmbalee barkeelu. Sëñ Fallu fel waxtaan ak moom. Ñu wax tuuti, mu ne ko waa sa waa ji ana loo xam ci moom lu yees loo ci xamutoon démb? Maanaam Sëriñ Tubaam tey mii ak mu Mbàkke Kajoor ma, ana lu leen wutale? Loolu la Sëñ Fallu laaj maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall ni dënn ba yàgg ni ko bijaaw bi rek yokk ci moom de, dara dara soppikul ci moom. Moom démb ma mooy moom tey nii, bijaaw rek la dool moo doole ko ci moom. Dégg nga Sëñ Musaa Ka wax na lu mel noonu. Ma ne na koy jóg di mbër moo xam ni mbër yëpp weg na ko, ndax dëddug Bàmba ga ak diineem ja bijaaw ba yokku ko.
Cey waa jële.
Ba mu newoon ba mu bijaawul, fa la nekk bi mu bijaawee, fa la ko 75 ans yi fekk mu dem. Ñu ni woon lastu asukku abadan fii kaw ni jaral badian ajaban lil kaw ni. Loolu moom mooy li nekk. Du ma sikki sàkka ci sama nekk dëkkaale bi Yàlla. 75 ans ajab ayin 70 jim 3 ba 2.
Ci.
Muy 75. Mu ni jaaral badiyan ajaban lil kaw.
Ci.
Dëkkaale bi Yàlla laay nekk 75 ans yi may nekk si kaw suuf. Dëkkaale bi Yàlla laa koy nekk. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, mooy li Sëñ Musaa Ka wax ni dëddug Bàmba ga ak diineem ja bi jaaw ba yokku ko. Sëñ Fallu yi bi mu ko laajee Sëñ Tuubaa am dem mi ak moom tey mii ci njaareem lu nu wute, lu dolliku ci moom, mu ne ko lu dul bi jaaw dolli ko ci moom. Noonu ñu xewlu, sëriñ bi génn laaj leen ndax xewlu ngeen, ñu ko ana nu ngeen xewlu. Sëñ Fallu bay tàmbali koo waxtaan ni Cheikh Ibrahima Fall def ak moom. Mu ne ko Ibrahima Fallu Mbàkke Kajoor maag mii tey dara wute la.
Lan la sëñ Fall jublu woon a xam. Kon da ñaar ñu seerante lañ.
Waaw, léegi kii bi muy seere na Sëñ Tuubaa ci luñ ko laaj, waaye Sëñ Tuubaa xaarul ñu laaj ko moom. Dafa tontu li ñu waxante ñoom ñaar ci ndab li.
Sey wàjjale.
Daa tontu li ñu waxante nag Ibrahima Fallu Mbàkke Kajoor moom mooy Ibrahima Fallu tey bi. Te Ibrahima Fall màggat na dem. Ndax ku ne xam na ne 3 at la ko fi sëriñ bi jiitu. Kon Ibrahima Fall ma woon Mbàkke Kajoor, ah, waxtu woowu ci njaareem bi ñu ne njaareem waroon naa mën a fekk mu yokki mbaa mu tegg tànk, waaye dégg nga.
Ak diggante bi yi ci xew yëpp.
Ak diggante bi yi ci xew yëpp. Sëriñ bi dem na fi géej. Yi xew ci dem géej gi gannaaw sëriñ bi, Cheikh Ibra Fall def ko kenn xamul nu mu toll.
Ci.
Sëriñ bi ñibbi si fi en 1902. Ca la koy siyaare ji te jaare woon Caaween.
Waaw, Caaween ko sëñ Mor.
Seexam sépp mu yabal leen fa. Ndax baatu jàngil muriitu dum pexe. Bamba wax mu daal di naaw.
Fóoram.
Fóoreem juréy ja sant saaw. Dégg nga, Caaween. Fóoreem juréy ja sant saaw. Naa ko da ngay dellu ginnaaw, jàngil muriitu dum pexe. Te booba Cheikh Ibrahima ëpp xam-xam ci kaw suuf si.
Waaw.
Suuf si ñu nekk, Cheikh Ibrahima ci ëpp xam-xamu zahir, moo ci ëpp xam-xamu baatin ci jamono boobu mu ko naan jàngil. Waaye la mu gisoon teg ko bëtam, ku ko teg sa bët dootoo gis lu dul jot ci.
Ci wàjjile.
Booba la mu teg bëtam rek jot ci rek la soxla woon. Mooy jërëjëfi Yàlla la Cheikh Ibra Fall soxloon. Isil murid la yuridu abada xayra rida rahmani xay su xasada. Booba jërëjëfi Yàlla rek la soxla. Mu teg bët nag yoon wi maye jërëjëfi Yàlla, mu jóg dox ca. Ñi nga xam ne yaakaar nañ lu nekk ci diggantey feggu mooy jariñe, ñoo ko doon wax jàngil muridu dum pexe.
Ci wàjjile.
Sëñ Touba bàyyi koo géej, muy siyaare ji Sëriñ Touba. Seexam si ku ne mu boole la ku la sant ca fas wa nga war, ku la sant.
Lu mat 20 ak nangam.
Waaw, 20 ak nangam, leen tekki leen caaween, te ñëpp moo leen gërëm moom. Waxuma la moom ñu Sëñ Touba gërëm moom, ku ñu mu gërëm. Def leen ay buur yu jullit.
Moom tubaarkàlla.
Ñoo xamante ni lu nu bëgg Yàlla def. Buñ la bëggee faat du fanaan. Suñ la bëggee fal ci pays sans borom yi du fanaan. Lu nu bëgg, lu nu wax Yàlla, Yàlla def ko. Mu lu mat 20 ak nangam, ku ne war mu wut ku la sant, li leen tekki leen caaween. Bi ñu tekkee caaween ba sëriñ ba sant saaw te ni ko woon jàngil muritu dum pexe, ba mu xamee ni ñii Cheikh Ibra Fall leen fi yebal, lu mu am ci teraanga da koo waajal di xaar Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Ibra Fall mën a tontu. Bi mu yegsee moom wàccul, daa wër penc mi rek, gaañi takkaat mujj. Moom dafa yaakaar ne Cheikh Ibra Fall day wàcc ngir mu ganale ko, waaye da ko doon wan si jàngil muritu dum pexe, man muritooy pexe ci man jàll na.
Tubaarkàlla, korog la nag xam naa ne kama gisoon ba doon ko wax naan ko nangam ak nangam, daa mel ne tey wute naa kii, kon ku ko def nii wéy naa ci moom.
Waaw.
Nga xam ne daanaka Cheikh Waaw, wane yoon la ci jublu woon booba.
Sëñ Tuubaa boppam.
Booba la jébbalu ci Serigne Touba, ndeysaan. Billaay, moo tax yàgg naa dimbali ñëpp.
Ñu déparé foofu. Déet, moo dimbali ñëpp, maa xam le woon naka la ba ñëpp xam naka la. Te xaj bu ci bokk sax du ma dañ di la xamal naka la, Cheikh Ibra Fall ko wax.
Cey waa jile.
Ku am na ma sant, ku ñàkk na ma xarab, lépp mën a. Sëñ bi njureel daa foor. Saliou Samb mii rek bu nekkee sa waajur, sama doom yi ku demoon ni leen Saliou du sa bàyyi, loolu leen naqari, bu ñu la mënta dumaat lu leen wax nga leen du leen naqari.
Du leen neex.
Waxuma laa sëñ Bamba di sa waajur. Sëñ Fallu royee Cheikh Ibrahima Fall ci jaay njureel googu, dem jënde ko taalibe, la mu ko jënde kenn daa xam nu mu toll. Moo tax mu ne xaj mu ci bokk sax duma dañ di la xamal naka la. Ku am nag nag sant, ku ñàkk na ma xarab, lépp mën a.
Tubaarkàlla, sëñ Saliou am na solo trop, Seydina Aliou. Waaye li gën a dee kéemtaan rek mooy ci li mu indi ci Seydina Aliou Fall Mboor ak Serigne Mouhamadou Fadilou ci Badar, di ko ziar bu baax ak njabootu sëñ Aliou Fall Mboor gi yëpp. Waaye li foofu dama ci am dégg gu sori nag, ndax it damaa gis ne ñoom ñaar comme ni mu waxee ca Badar, waaye ni leen Yàlla boolewaat ba keroog bi Serigne Fallou tuddee jumaa ji Cheikh Ibra Fall, Serigne Aliou Fall Mboor taxaw ne sagam sama ba lañ ko tudd danaa ko ngénte. Ba fii may Ñu ngi koy ngénte Seydina Aliou, lu doy waar a ngi noonu.
Ba tey mu koy ngénte.
Xam nga
Te nag sëñ Fallu ko waxoon sax ni Aliou Fall ñëwal fii fi Touba toog fi di fi samam Cheikh Ibra Fall may sam sëñ Touba.
May sam sëñ Touba, waaw, looloo ko bàyyi palin ge.
Te jaay njureel jënd ak taalibe, sëñ Aliou Fall mba war a ko def de.
Waaw.
Tey.
Moo dem ca Saalum, soppiw turam, soppi santam, di liggéey, di surgawu ba am alal ju tonowu, ñëw ni maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ñu xamal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra la. Ndax baat ba ko Cheikh Ibra Fall tontu daf ñoo xamalaat kuy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Ndax dañu maam Cheikh Ibra Fall, damaa bëgg bu dee sama wayjur la nga yaay sama wayjur nga wax ma ko.
Nga wax ma.
Ma jox la alal ji, jaayee la ko sama njureel, jënde ko taalibe la sëñ Tuubaa, la sëñ Fallu defoon ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ni ko boo dul sama wayjur it nga wax ma ko, ma jébbaloo ci yow alal ji, sàkku sa ngërëm. Maam Cheikh Fall ni dënn ba yàgg ni ko Aliou Fall, maag sëñ Bamba sama waay juruñu kenn, kenn juruñu.
Waaw, loolu de wér na. Seydina Ali.
Xam nga lu yéeme.
Est-ce que
Mun nañoo xool rek si zaahir si rek. Ndax dégg nga li ko sëñ Saliou waxee, ñoom fi ñu ànd yëpp du fii. Ndax munoo waxtaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ ko fi wax saa su ne te tuddoo baatin. Munoo waxtaane Serigne Fallou te tuddoo baatin. Yoonu murit lépp moo di baatin, kon mënta ñàkk. Waaye ñoom ñaar dañu am ay mbir yu bari yoo xamante ne dañ kaa nuroo. Kon da lay wóor ni ñoom seen ànd bi kenn xamul fu mu doonee.
Feneen la.
Kii di sëñ Fallou, kii di maam Cheikh Ibrahima Fall. Nañ si jël benn sëñ Saliou. Xam nga sànq da nga wax lu am solo. Muy jaay njureel jëndee ko taalibe. Te sëñ Fallou, waykat bi yaakaar naa def ni ko shérifun bun shérifun shérifun bun shérifun tuuma jubluwu la.
Jubluwu la.
Maanaam nga xamante ni maanaam juddu si ñaari diggante yi ma la wax rek. Lan moo ko gën a tedd? Doon shérif sa càllawle ba ni ngay eggee si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Bamba di sa waajur rek, kenn xamul nu mu toll.
Doy na sëkk.
Nga jël lépp maanaam teg ku na le, jëndee ko taalibe. Waaye xoolal maam Cheikh Ibrahima Fall. Fan la bokk? Ñëpp xam nañ fi mu bokk. Barki Dembo Ndiaye lañ fi doon waxtaane wàllu kër waajuram wu jigéen. Nga xamante ni ñu gën a tedd si la soxi koo si wàllu woowu.
Njare.
Waaye soxi koo si wàllu woo xamante ni poñutum àdduna mii ñuy tudd di buur. Tey jii bu toogoon lépp ñëw fekk si ko si. Te it ku woote su ko neexoon mën a woote. Jaay loolu yëpp jëndee ko taalibe. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Falloo ngoog. Xoolal lu mel ni jumaawu Cheikhul Khadim gii nga xamante ni jumaa ji sëñ Tuubaa moo ko santaane. Maam Cheikh Ibrahima Fall kan moo ko si mënoon donte fekkewul ba ñuy teg jumaa ji?
Moo ci mën.
Ñetti xeeram dee ci jiitu.
Mu ngoog.
Waaw.
Waaye xoolal mbirum ngasum raay bi nga xamante ne mooy benn condition bi tubaab bi tegoon. Lépp rek ngir jéem a gàllankoor liggéey boobu nga xamante ni jàmbar ga Cheikh Mouhamadou Moustapha jox nañ ko ngir mu eggale santaanam Serigne Touba Khadim Rasoul. Ngasum raay googu, maam Cheikh Ibrahima Fall da kaa ànd ak mbokk yi ba nga xamante ni daanaka dafa ba mu fi mujj, yaa ngi ko wax. Maanaam dafa dem si ngasum raay gi ba bis bi dellusee.
Dernier génnam ci mbooloo. Dernier génnam ci mbooloo ci ngasum raay bi.
Si ngasum raay bi.
Ci la mujjee ñëw ci mbooloo.
Kon jàpp na si, ndaxte ngasum raay googu mooy li gën a contribuer ngir jumaa jooju taxaw. Kon moom jumaa ji wàcc ko ba keroog ni muy ñibbee Touba. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéeyu jumaa jooju jaral ko lu ne. Xoolal ma Cheikh Mouhamadou Fadal.
Tubarkalla, dooguñu la, waaye li nga wax ci xeer yi mooy carrière bi. Da nga am loo dugg léegi ci waaw, jeex na. Tubarkalla, Daaru Bayre, ñu ngi leen di ziar bu baax, barki démb lañ fa jógee. Waaye laataa ñuy egsi ci élément bi tuuti, ñetti xeeram yooyu ma la ne moo ci jiitu laa lay wax. Yéen waaw, ci li nga wax ne liggéeyu jumaa ji, Cheikh Moudou Fatma Fall nee na Cheikh Ibra Fall moo ma wax ne ma damay liggéey, damay bay ca ndokk, sëñ Touba di ma liggéeyloo. Nee na ba bëccëg tisbaar sama ëllëer firu doj. Nee na ma làmb sulli ko teg ne di bayaat ba mu yàgg ëllëer ba filaatu doj. Nee na ma sulli teg ne di bayaat ba mu yàgg mu filaatu doj. Cheikh Ibra Fall nee ma ne lii nag mbir la. Ne ñetti doj. Nee na ma daal di nee bi ma bayee ba ngoon ma jël ñetti doj yooyu indil ko Serigne Touba. Nee na Serigne bi ne ma fat ko ci foofu ci biir, ndax bu ñu demee ba ci kanam dana am liggéey boo xam danañ ko ci yittewoo. Ñetti doj yooyee Cheikh Modou Fatma Fall nee na Cheikh Ibra Fall nee na ko moo jiitu ci jumaa ji bi ñuy liggéey. Moo tax lu sëñ Touba mas a def moo ci jiitu. Loolu la sëñ Fallou teel a dégg. Moo tax tudde gu mu ko tuddee soorol bi Mbir la.
du hasard. Du hasard.
Waaw, ndax foo xam koo xam ne du julli, nga jël jumaa ji toll ni tudde ko sëñ Saliou, bu ñu demee ba ci kanam tuuti.
War nañ ko bàyyi xel.
Danañ la.
Loolu lu jar a bàyyi xel
Jar a bàyyi xel.
Tey foofu nu fàttali ni soroor boobu maam Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko yokk si plan bi ci jamono ji nga xamante ni
Jumaa ju toll ni da ngay xool jumaa ju toll ni jumaa yi sëñ Bamba ji ci Afrique, ñu liggéey ko ba yegg, ba mu yegg la ca sut ñu ko ciy gën a séen, ñu tudde ko ku dul julli. Kooku dul julli, yow war ngaa xalaat yow mi nga xam ne da ngay julli te ko tudde moo dàq julli ci àdduna.
Xam naa su fekkee ne Tubaarkàlla.
Ndokk googu Alaaji Fallu Mbàkke daa ñëw laaj sëñ Ablaye Fall Ndar liste bi, mu jox ko ko, mu xool ba mu yegg ne waa bindal ci kaw fi Fallu Fall, man Fallu Bay Fall la.
Cey waa ji la.
Waaw, lu tax bindoo ma? Bindal ci kaw Fallu Fall, man Fallu Bay Fall la.
Loolooy man Fallu Baay Fall laa jooyu ci ndokk la ko waxee ci carrière bi.
Togg lu
la sëñ Fallu waxe ko sëñ Ablaye Fall ndax sëñ Ablaye Fall ndal daal di bindu turam ci kaw. Mu bokk ci doomi maam Cheikh Ibra Fall.
Xam nga li Njaboot Sëñ Tuubaa gi dañoo jàpp ni Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lu ñu naan du ñaari jëmm, du ñaar, kenn la.
Alaaj Fallu Mbàkke.
Moom da kaa jëfe si biir doomu aadama yi bi ñu gis lu mel noonu daal.
Su fekkee ne Rési jàpp ne na, xam naa élément bi ñu ànd ak moom te dellusiwaat ci waxtaan wi. Su fekkee ne Rési ñu ànd ak élément bi te dellusiwaat ci waxtaan wi. Mu mel ne sëñ Saliou toll na foo am solo, tubaarkal la. Waaye nag bisimilah.
Lu ëpp lu seen yaakaar. Ñi fi teew si itam, Yàlla suñu borom faj far seen bàkkaar yëpp te faj seen jàngoro yëpp, jàngoro yi sayir ak jàngoro yi baatin yi, di barke Muhammadul Rasulullah, barke Xaadimu Rasul.
Muy bis boo xamante ni kat benn bis tolliwul. Sëñ Modou Bousso Dieng moo ma wax waxtu tisbaar booba, sëñ Siidi mii mu nga ca ànd, sëñ Seexuna Faal, sëñ Amdi Nogay Faal, sëñ Amdi Yaasin Faal, moo am njabootu si Asan Faal yëpp, si Abdou Aziz ca xaayra. Booba la fi sëñ Saliou Mbàkke Baay Faal bàyyi ko. Sëñ Modou wax ni am ni xëdi, mu ne ko Faal, mu ne ko ndax xam kan mooy Cheikh Fall? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Cheikh Fall, Sëriñ Fallu moo ma wax ni ma li nekk ci man mii mooy li nekk ci Cheikh Fall. Alali Sëriñ Tuubaa laa yor, alali Sëriñ Tuubaa la Cheikh Fall yor. Ne keroog bi sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi ko, man la Sëriñ Fallu yónni Touba Fall ni ma Modou Mbàkke ñëwal demal ma Touba Fall, boo demee njabootu Cheikh Fall ka fa nekk nii leen ku ci doomi Cheikh Fall yi doy na ànd ak ñoom, ku ci doomi Sëriñ Moustapha Fall yi doy na ànd ak ñoom, da sëriñ doy rek. Waaye bu ma gis kenn mu ñëw ci man sëñ Fallu naan damay feddi li kóllëre mbaa damay yeesal dara. La nekk foofee ca Cheikh Fall moo nekk fii ci man Fallu mii rek.
Tubaarkàlla, jërëjëf Rési, di santaat bu baax Baye Moustapha Seck, di ko ziar, moom mi nga fële ca Daaru Bayre. Tubaarkàlla, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def foofu ci Daaru Bayre. Di ziar baax Sëriñ Amdi Xadi Fall te di ko ñaanal mu yàgg fi. Di ziar nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp nekk foofu ca Daaru Bayre. Waaye tamit di ziar bu baax nag daayira Jazbul Murid, ñoom ñu ngi leen di ziar bu baax, sëñ Modou Fall mu seen di Yaasin, seen daara ji xam nga ne ña nga fa fan yëpp ñu ngi ci liggéey ba. Tubaarkàlla, moom itam sëñ Amdi Yaasin rek defe naa ku ko tudd ci kanamu sëñ Fallu rek dafay doy seere, ndax moom Serif Asana ko jëloon yëkkati ko jox ko Serigne Fallou. Defe naa moo ko defal lépp ba tey jii daaray Alxuraan jooju mu yor fële ca wetu jumaa ji, sëñ Fallou ko sancaloon foofee. Di leen ziar baax, di ñaan ci seen daara jooju ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Mawa, sa borom yeggale ko ci jàmm, dem bañ ubbi ko liggéeyal ci Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ziar baax mboolem waa daayira Jazbul Murid bi yépp nag, di leen fàttali ko. Waaye sëñ Saliou, lu am solo li yéeme nag te mu bëgg sax ñu gën cee waxtaan ci diggante sëñ Fallou ak Cheikh Ibrahima nga xam ne ci lañ nekk nii, mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñu bëri dañoo nekkoon ci kër Serigne Fallou. Nga xam ne tey boo dee xool rek mooy sëñ Abo mii di xalifa bi tey, sëtub Cheikh Ibrahima Fall, ndax soxna maam Say Fall mooy waajuram ak sëñ Modou Minta Fall bokk wenn
Soxna Aminta Ñang doomi sëñ Ma Fall Ñang moo leen jur.
Moo leen jur, waaw. Soxna sëñ Xabbaan itam moom sëñ Fallu mooy sëtama, soxna Adam Fall moom Serigne Assane. Waaye Serigne Saliou Mbacke Baye Fall itam moom sëtama, ndax soxna Daba defe naa moom sëñ Modou Moustapha Fall mooy waajuram. Nga ñëw tamit ci Baye Ndaam Fall mu sëñ Mortala, moom it sëtub sëñ Fallu, ndax sëñ Mortala ko jur, waaye soxna Mbenn Fallu mooy waajuram. Muy lu doy waar.
Soxna Kunta nekkoon.
Waaw, soxna Kunta itam ma ngoog nekk ci biir kër Serif Assane Fall. Loolu dana gën a mën a firndeel ne sëñ Fallou Cheikh Ibra kenn lañ.
Sëñ Saliou mu njëkk ma nga xam ni moo teel a wàcc liggéey.
Waaw.
Sëñ Saliou mu sëñ Fallu. Balaa sëñ Saliou Baye Fall. Kooku maam Saliou Daaru Xafoor la ko tudde. Waaw.
Rakk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Way juróom wu jigéen moo seeti woon soxna Astu Ibba Si, soxnas maam Saliou Fall, mu feeñe fa Daaru Xafoor. Sëñ Fallu Mbàkke tuddee ko sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor. Sëñ Saliou mooy sëñ Saliou mu magoon ma.
Mooy mu magoon.
Ci sëñ Fallu. Mooy way juru ñoom Sëñ Adama Mbàkke mi ngay dégg ak sëñ Basiru mi nekk ci Pikine, ak sëñ Fallu Mbàkke mi nekk ci PA yi, ak sëñ Cheikhu mi Saliou, Cheikhu mi Saliou ma ca Touba, sëñ Cheikhu mi. Ñooñu seen wayjur sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor la ko maam Cheikh Ibra la ko sëñ Fallu Mbàkke tudde. Nga xam ni te tudd na Cheikh Ibra Fall ñaari doom, tudde rakkam maam Saliou Fall. Kon lii élément bi wax léegi ni li ma yor la Cheikh Ibra Fall yor, loolu doon dund. Alali sëñ Bamba la. Alali sëñ Bamba jooju nag moo taxoon mu mel ci sëñ Tuubaa ni mu mel ci moom. Gis nga taalibe gi mu wax ne moom la roy ci Cheikh Ibrahima Fall, yeggoon na ci ni maam Cheikh Ibra daawul dégg turu sëriñ bi te raisonné wul, sëñ Fallu daawul dégg turu sëriñ bi te raisonné wul. Yeggoon na ci bis mu fatu ba mu yàgg lool, daayira yi jóge fu nekk, sëñ Mandiaye Binta ma nga xam ne da koo xam, ndax sëñ Mandiaye Binta wala taalibe sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Mandiaye Binta sëñ Tuubaa ku mas a yenni daa roote ci njaareem dikk, sëñ Tuubaa génn yenni as ndiir mu boole kook ay góor rafaatale leen sëñ Fallu ñu nekk ci toolu sëñ Fallu. Bu sëñ Mandiaye Binta ñëwee bëgg mu sas ko nag, Mandiaye Binta, man Ahmadou Fallu du ma la yan de, ku sëñ Amadou Bamba yenn ni man du ma la yan.
Cey wàjjile.
Dégg nga sëñ Fallu doxinu Cheikh Ibra Fall bi laa lay wax. Ku Cheikh Amadou Bamba yenn ni man Ahmadou Fadil du ma la yenn.
Loolu mooy la ma waxoon Baye Cheikh Tall Gallo nag, ku sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni.
Waaw, Cheikh Ibra Fall. Waaw, ba sëriñ bi yónnee Baye Cheikh Tall Gallo ci moom la ko daal di wàcce bañ ko yónnee ci.
Ci lañ ko yónnee ci cey wàjjile, loolu da yéeme na.
Yàggaayu yónnee ba tax mu xamal ko ne sëriñ Bamba yónni rek jeex na. Cheikh Ibra Fall wàcce ko, ku sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni. Kii ku Cheikh Bamba yenni man duma la yenn. Dégg nga sëñ Fallu Cheikh Ibra niñ lànge, ku sëñ Tuubaa yenni rek duma la yenn. Sëñ Mandiaye Binta moom moo wax ni bis boobu sëñ Fallu tëju, moom moo wax nit ñi ne bu ngeen ma neexalee dama génne ko, ndax xam na kan mooy sëñ Fallu ci sëriñ Tuubaa. Ña ko gëm dajale seen àddee jox ko, mu dem ba ci buntu néegu ñax ba sëñ Fallu tëju, taxaw yuuxu mbooloo mi, mbooloo mi ñëpp wuyu, mu ne ko yaakaar sëñ Bamba fekk ma fii. Sëñ Fallu fel buntu moo fi, waaw, maa fi njëkk ñëpp, maa ko gën a yaakaar ñëpp. Kon doxinu Cheikh Ibra Fall la doon dox, maa fi njëkk ñëpp, maa ko gën a yaakaar ñëpp. Ci ku tëju kenn xamul lu ko tëj. Ba takku saani suuf, daayira yi jóge nañ fu nekk war koo siyaare, muy xalifa sëñ Tuubaa génnul, waaye benn baat ku yaakaar sëñ Bamba ko génne, ku yaakaar sëñ Bamba fekk ma fii moo génne sëñ Fallu. Xoolal doxinu Cheikh Ibra Fall boobu. Turu sëriñ bi su ko mësaan a dégg rek dina def raisonnement ba nu xam ni def na raisonnement, te bu bindee joxe jox sëriñ bi nga xam ni Cheikh Ibra Fall la. Sëñ Fallu doxinu Cheikh Ibra Fall pire la doon dox. Cheikh Ibra Fall la moo tax lim ni moom laay roy ci taalu bi dëgg la. Ñaari way da koo way, xasida gi ëpp na ñaari way, waaye ñaari way yi rek doy na ci lépp loo xamante ni sëñ Fallu nga koy peese ci diggam ak sëñ Tuubaa ci taalu bi. Yaa sayyidan fil maali qalla sarwaa, yow sang bi nga xam ni fil maali ca pays yàlla yu kawe ya, xalla sarwaahu, ku fa wéet wàccuwaay nga ni yàlla wéete ci nguuram gi nga wéete wàccuwaay ca moom. Jox cër sëñ Bamba foofu la mën a yem. Mu ni ko wayaa muhibban fuaadi dahra, diiru jamono yow yaay ki nga xam ni sama xol yow lay bëgg, man yow rek laay bëgg, dootuma du ma bëgg kenn, yow rek laay bëgg.
Te Cheikh Ibra moo ne woon sëñ Tuubaa defal ma lay gën a bëgg.
Defal ma lay gën a bëgg. Sëñ Fallu ni ko wayaa muhibban fuaadi dahra, sama xol bi yow kott lay bëgg, du bëgg keneen. Jox sëñ Bamba cër mooy way bu njëkk, way baat bu njëkk bi. Phrase bi ci topp mooy bëgg sëñ Tuubaa ba dara xajatul ci yow, moom rek ngay bëgg. Wayaa muhibban fuaadi dahra ngay mun ko inni nag naka man taalu bi gaa ngi ñëw, ataytu li wajhillaahi, maa ngi ñëw ngir jëmmi sama borom, zahirukum di la siyaare, waaye abxi bihi nay la ma arju, wax lu ma yaakaaroon mbaa ma mës koo bëgg, gëm naa ni bu ma la siyaare yàlla jox ma ko.
Cheikh Mouhamadou Fadal.
Cheikh Mouhamadou Fadal di way ba mu yàgg mu ne yow muy seet sax ku mel ni sama sëriñ, moom daawul wax turu sëriñ bi, yow muy seet ku mel ni sama sëriñ jekkil doo ko gis, yaa raa iman misla sayqi mahlan fa lastatraaw.
Cey waa ji la.
Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko masaana wax kuy seet ku mel ni sëñ Bamba, dana wax wax ju rëy yoo xamante ni xajul ci nopp ku gëmut.
Cey.
Cey.
Waaw, dana asamaan la xool rek ngeen ci am.
Waaw, asamaan la xool rek ngeen ci am. Mbaa mu ni mas na cee wax sax diw ci dégg lu niroog lu ñuy dañuy dendaleeg moom rek. Moo tax mahlan fa lastatraaw yi sëñ Fallu jooju Cheikh Ibrahima Fall moo ko jëkk a wax. Ndax moo ni ku ngeen dégg nu koy tudd ñu tudd ne àdduna ëpp biirum nit lan ko.
Waaw waaw. Cey waa ji la.
Ne àdduna ëpp biirum nit. Ndax daa laajte sax ni xanaa nit bu ganeegul jamono ne ci biirum ndeyam foofaay àddunaam, ñu ne ko waaw Fall, mu ne bu ganee jamono xanaa mu gën a yaatu.
Mu ne ko waaw, mu ne ku ngeen digg nu koy tudd, di nu tudd maag sëñ Bamba sama waay ji, ne àdduna ëpp biir bu jigéen lañ ko.
Ak a wóor. Masamba Ndiaye wax la ko waxoon, ak a wóor. Ci ak a wóor.
Kon yaa raay man mis la say xii max lan falasta taraaxu jë sëñ Fallu Mbàkke wax mooy waxi Cheikh Ibra Fall ji. Ak taalibeem amul fu mu yem. Bu ma saan a gis doomi sëñ Bamba, lu mu ko mag mag dana joxe cër boo xamante ne da nga xam ne kii sëñ Bamba rek la gëm. Sëñ Fallu Mbàkke. Su Cheikh Ibra Fall xàmmewuloon Mbàkke Mbàkke buy door a gane jamono tey ak bii. Nit mas na ko wax Mbàkke laa sant, am ku sëgg ca wetam. As ndiir am ku sëgg ca wetam di ko laaj. Ci gan Mbàkke nga bokk? Cheikh Ibra Fall gàddu ko. Bu santee Mbàkke amatul justifié. Wala bu santee Mbàkke rek lay suñu kilifa.
Wax nga lu doy waar ci bu masaan a gis doomi sëñ Touba. Lu mu tuut tuut ci Zahir. Sama maam moom moo nettali na ma, mas naa wax sëñ Abdou ca Daaru Rahman. Ne ko waa jële Abdou yaay ñaan, ndax bi sëñ Bambey dem ci géej gi daf na ma fi ñukk ba ma fi ba fi Moudou Moussa mi ak Baara mi, waaye ba mu ne diw ba feesal di yàlla kese la njëkk woo ci boppam.
Moo njëkk a ñëw.
Yaay wane woon fi, yaa koy wane fañ jëm.
Moo njëkk a ñëw.
Yaay ñaan, loolu la ko wax de, te mooy li nga ma wax.
Moo njëkk a ñëw ba dafa dem gànnaar.
Ci
Wax nga dëgg, daa dem gànnaar. Tubaab bi yóbbu ko pour humilier ko. Parce que dañoo jàppoon ni naar yi, comme dañoo xaw a raciste, sëñ tubaab dana am complexe bu demee ci ñoom. Bi sëñ tubaab yi ñëw ci moom, ñëw ci ñoom, jikko jooju la naar yi yor. As ndiir ñu ne nañ ko càmbar, di ko càmbar as ndiir ñu koy jox seen bopp, di raam di daanu.
Wallaahi.
Ñu weex ñaa ngi koy raamal, sëñ Moussa Ka wax de. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëñ bi fi feeñal ceexu gànnaar nga xamti ko. Dogo nag melaw Seex Bamba, baaxug wolof du feeñ. Naar buy raamal nit ku ñuul ci sëñ Bamba la mës a amee.
Ci waa jële.
Dogoo nag melaw Seex Bamba, baaxug wolof du feeñ, ne moo mel melaw yonen ba waa Màkka daa ko jiiñ. Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, la ñool Màkka daa xeeñ la xeeñ nit ñi moom sëñ Tuubaa.
Ci waa jële.
Daa laax ay daif di fat law ba yaa ki seeñ. Ku ñëw yóbbu may yoo xam ne seen maam ya am di ko. Adduna yaa ngi mel ni wu fel ci moom mbaate dañu teeñ. Gaa yi ku ci àdduna wu fëgg nga wuyu. Sëñ Tuubaa rek la àdduna toll ni fel ci moom mbaate dañu teeñ. Barki dem waxtaan naa ko sëñ Saliou Mbàkke, nee naa leen bu ñu jàngalee soufisme nañ jàng sëñ Saliou Mbàkke. Gaa yi bu ñu amee milliard mu feeñ ci oto bi ñuy war, feeñ ci kër gi ñu dëkk, feeñ ci seen yaram ak li ñuy sol. Sëñ Saliou moo fi génne 11 milliards 400 millions jox yàlla, lim sol jarul 2000, lim reere matul 300, doy na. Kooku àdduna yaa ngi mel ni wu fel ci moom.
Waaw, moo ak ci bardaasi senge yeeg yooyu nga di ko gis sax.
Waaw, àdduna yaa ngi mel ni fel ci moom mbaate dañu teeñ. Dañu teeñ ni mu ndawee. Nun la àdduna toll ci moom. Sëñ Tuubaa rek a mos a yegg foofu. Naar yi di ko raamal dem ba mu yàgg ñu bëgg a bokk ak moom dara. Jël Fatima Kubra ak Suxra jox ko. Fatima Kubra moo meññ sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Sëñ Tuubaa moom la njëkk a gis ci doom ju góor gannaaw bu bàyyi ko ci géej gi. Ci yéen Jolof la feeñee. Bi mu feeñee la sëñ Tuubaa bind xasida ak minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahbi, wax ni teg leen ko, taf leen ko ca buntu néeg ba ca kaw. Ku ko gis da nga fekk déwén.
Diggante 1907 1908.
Entre 1907 1900, parce que 7 la sëñ Tuubaa ñëw. 8 sëñ Abdou borom dër bi fa gën a ñëw. Fatima Suxra moo meññ sëñ Ibrahima Mbàkke ma nga xam ni moo des Gabon. Kon naar yi mujjoon nañu bëgg a bokk ak sëñ Tuubaa, waaye bokk ak sëñ Tuubaa nag munta ne kenn du mbokkam, ndax doom bu amee baay day am ndey, te ñaar ñooñu bi ñu màggee gisoo ñu seet seen waajur, taalibe sëñ Tuubaa lañ bëgg a doon. Foo ma sa dégg kenn ci ñoom ni maa ngi seet sama waajur bu jigéen.
Waaw, mos am de.
Te doom bu amee baay day am ndey.
Sama maam sax moo ma ne.
Waaw.
Sëñ Abdou borom dër bi, mosuma dégg ci làmmiñam mu ne man doomi sëñ Touba. Nee na ma ba ci sëñ Abdou, sëñ Ibrahima Mbacke, ku ma ci masa nettali, ñun ñu ñuy wax ne doomi sëñ Touba la nu rek lay wax. Ñun ñu ñuy wax ne doomi sëñ Touba la nu, wala ñun ñuy tudd sëñ Touba day ku ne ci misaal ci sëñ Touba la.
Naa la nettali loo xam ni bëriwul ma nettali ko ci télévision mbaa rajo. Te sax du ma nettali lépp, cat ba laay nettali. Bis bi mu waxee sëñ Mbay Saar ni ko Babacar dugalal fee sa loxo. Maa dagg catu xisa bi nag, fin bi laa lay wax. Waxee sëñ Mbay Saar ni ko Babacar dugalal fee sa loxo. Mu dugal, mu ni ko loo daj? Mu ni ko daju dënnu. Lu dëgër laa daj la ko wax, mu génne ko muy daju dënnu yi ñuy tiime, xeer yi ñuy tiime. Ko Babacar xam nga li lu mu doon? Mu ni ko xaw ma dara Mbàkke, yow rek a xam, ndax booba sëñ Mbay Saar ma nga woon ca kaw moom.
Waaw, kenn toog sëñ Tuubaa di xam dara.
Xaw ma dara, yow rek a xam. Mu ni ko Babacar li moo des ci ban bañ tane woon sama maadama, sa borom ma ko dénkoon. Babacar ñëwuma ci yéen. Ñëwuma ci yéen. Mu ni tekk. Babacar sa borom bi mu ma yebalee ngir ma ñëw dimbali leen, dafa maa boole juróom-ñaari kuy jinne, ma leen di soppikuloo ngir ku ci gën a niroog man, ka ci gën di gone moo niroog man. Babacar Moom laa yebal ci yéen. Babacar, sa wax ji tax na. La mu ko njëkk a wax nag te duma ko wax. Ñu ko sa wax ji tax na bu yomal xiyaame ñi ñu may doomalee def naa la seen baay.
Est-ce que
Doomi sëñ Bamba ñu mës a wax sama baay am. Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim daa dugg ci kees yi fekk mu tingoo mu Seex sëñ Seex Gaynde Fatma. Fu sëñ Seex jubee Seex Moustapha wut fu mu toog, ndax da ko fekkoon mu toog ci baggi sëñ Bamba yi, bëggatul mu laal suuf te moo jur sëñ Seex. Alaaji Fallu Mbàkke noonu ñii ñuy waxtaanee noonu, sëñ Tuubaa rek la gëmoon, moom rek la yaakaaroon. Ku mas a bokk ci sëñ Tuubaa wagar na la, teg na la barab. Ak foo jóge noo bokk ci sëñ Tuubaa, boo ñëwee sëñ Fallu def la sëriñ, doonte mooy sa kilifa, waaye ci sëñ Tuubaa nga bokk rek mu def la sëriñ. Te ku ne xam ne Alaaji Fallu Mbàkke moom moo gën ñëpp te kenn gën.
Waaw, loolu day wér moom. Cheikh Ibra de mas naa wax ci xuru Mbàkke naa doom wut leen ndab këppal ma jéego yi te ngeen sàmm ko ba mu gaaw a raaf.
Ba ko sëñ Fallu
Alaaji Fallu Mbàkke.
Loolu moom Baye Mbaye kenn xandi moom moo ma ne lël ba Cheikh Ibra mujjee def ci xuru Mbàkke mën naa mënuma say nopp doom ca laa bokk. Daana ma danaa la nettali nag loo xam ne maa ko fekk kenn néewu ma, Cheikh Ibra wax ko ci Serigne Fallou. Daan ne daa toog ba mu yàgg mu naa xetu sëñ Bamba ngi may xeeñ de, gaa yi jóg leen, borom Tuubaa la xeeñ na ma xeeñ goog faaw di ngeen ko fi gis. Ñii ñu jóg taxaw taxaw di xool ba mu yàgg ñëw na ko Faal gis nu dara. Ne suuti am ku daw dikk ne ko gis nañ gawar goo xam ne ki ci digg ba fasu xàcc la war, waaye daf ñoo sori. Mu ne nañ ko séntu, ñu di ko séntu ba am ku ko ca xàmmee, nee na daw déy ko na ko sëñ Fallu day ñëw. Baye Mbay moom wax na ma Cheikh Ibra ne nañ ko gàttandu. Nee na ñun ñëpp ñu taxaw di ko xaar. Nee na bi mu ñëwee ba jub ñu dafa wàcc faso, mu ne daldi maraakiis yu mboq la sol, daf ko summi koro ngir Cheikh Ibra.
Taalibe ga.
Seera Fall daal di daw daal di këf dàll ya daal di koy bokk, daan na doom ñetti jéego yi mu jéego wut leen ndab këppal ma ci ma dem te ñëw. Daal di dugg ak sëñ Fallu ab diir mu génn. Góor gi moo ma wax ne ma Cheikh Ibra naa doom kuppi leen jéego yi, ñe ñu kuppi. Mu ne li wër tund wépp nañ ci teg seen bët. Daan na ngeen ko sàmm boobu mu gaaw a raaf de, ndax ku sa bët tegu tey ci tànkum neenu Fallu bi ci suuf jéggal nañ la. Daana lii rek laa ci jublu. Daana tekk na waaye gis naa ci keemaan de. Ñu ne cell, mu ne Yàlla bu mu gaaw doom, waaye kër bu ñu nee bañ ne doomi Serigne Touba moom nekkatu ci kaw suuf, sët bay njëkk a toog yilif yoon Fallu mi moo doon bàyyam. Bi fi Serigne Saliou di nekk laa mën a seere man na Alaaji Bari na doon Sëñ Touba, ndax góor gee ma ko wax te xam naa ne ñoom la ma la wax ci groupe bu njëkk ba rek.
Foofu lañ ne.
Waaw, foofu lañ ne.
Foofu lañ nekk de, foofu.
Waaw.
Wax naa la ni fu ker nekk ci biir guddi Cheikh Ibra Fall la koy wane. Dégg nga wax boobu. Maam Cheikh Ibra bokkul ci ñi ñuy lim. Saa boo déggee ku lim limaat lim ko xamal ne xamul dara ci moom. Xam Cheikh Ibra sax mënta nekk nag, waaye mu dimbali la dara ci boppam. Bu la dimbalee dara ci boppam di nga xam ne bokkul ci ñuy lim, bokkul ci rang bi ñuy lim. Sëñ Salim Mbàkke nu ko wax.
Ndax mën nañu xam ni kon ah demal demal.
Sëñ Salim Mbàkke nee na buñ nee Cheikh Ibra Fall jàppal ni sëñ Touba la ñuy waxtaane.
Ci
Sëñ Salim lan la njëkk a liggéey ci xilaafaam? Barabu Cheikh Ibra Fall la njëkk a defar. Te sëñ Salim ku ne xam na ki mu doon moom. Waaye moom ak Mbaay Fall la doon doxee ngir Cheikh Ibra Fall. Ni sëñ Fallu meloon noonu la sëñ Salim meloon Cheikh Ibra Fall. Te doomi sëñ Bamba yépp noonu lañ meloon. Kenn ku Sëriñ Touba ku mu doon da nga waggar Cheikh Ibra Fall, ndax xam nañ ki mu doon ci sëriñ bi. Kenn ku Sëriñ Touba ku mu doon yaa ngi roy Cheikh Ibra Fall. Sariya sëñ Mbàkke bu soo ko ëppoon ci àdduna. Te moo ni sëñ Mor Mbay Cissé, Mor Mbay Cissé góorgóorlul fi nga nekk ci taalibe fi la nit war a nekk, ndax sama xam-xam benn fi woon, xam-xamu Abdourahmane Lo bi nekk fi, xam-xamu Modou Dem nekk fi, Cheikh Ibra Fall tegg ñu.
Ci wajjil.
Nga ni kooku askor la de.
Maanaam kéemtaan si faw mu dugg siwaat si tuddee bi Sëriñ Fallu tuddee soroor bu maam Cheikh Ibrahima Ndax man naan dama naan si jëfin gi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te xam nga bëgg gi ak gëm gi, maanaam bëggug sëñ Fallu ak gëmug sëñ Fallu moom la ñuy dëggalaat foofu si Sëriñ Touba. Ndax gis na ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo teg sëñ Touba fu ko kenn tegul. Loolu moom am na. Sëñ Fallu bëgg na Sëriñ Touba lool. Kon faw mu delloo njukkal Sëriñ Touba si Cheikh Ibrahima. Ndax mu tuddee ko lool. Waaye beneen mbir, ba mu ko koy tuddee ba mu noppee, mooy sëñ Touba di lépp. Munoon na toog ni soroor bi kat tuddee naa ko Cheikh Ibra. Waaye lan moo sabab mu génne junni ba? Lan lañ si mën a jàngatee? Junni jamono jooju doon lu jafe. Woo mbooloo mi. Ndax est-ce que loolu da doon marqué époque boobu pour mu doon loo xamante ni lu kenn naan ah lu ñuy nattable wala nangam?
Booba la junni man bari na lool. Ñaar ñooña mosu ñoo fekk Cheikh Ibra Fall muy julli. Ñamu dajale. Te jumaa ji di néegub Yàlla di jullikaay.
Ci
Bu xëyoon sax ni tudd naa ko Cheikh Ibra Fall sax, prêter attention nit ñi, dina jaxase nit ñi. Ndax ki daawut julli sooroor bi gën a rëy ci jumaa ji fi gën a mag, ñu tudde ko ko rek jaaxal na ni. Bu xëyoon rek ni sooroor bi Cheikh Ibra Fall la tudd, médiatisé wu ko, mu jommal nit ñi. Waaye daa am lu mu leen bëggoon a wan li koy maye.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu nee na dañuy daseet ab junni, daan ne ana ku xam nu may tuddee sooroor bi ma jox la sama junni bi. Nee na ku ne wax na nga xalaat ba noppi, mu delloo junni bi ci jibaam ni law na borom. Sëñ Abdou Karim moo ni daf ni coow ca kaw, Sëñ Fallu wax de, coow ca kaw, ñaq ñuq joxe, door a wax turu sooroor bi.
Ñaq ñuq joxe.
Coow ca kaw, ñaq ñuq joxe, door a wax ni Cheikh Ibra Fall tudde nañ ko Lamp Fall. Coow ca kaw, ñaq ñuq joxe. Kon mooy yoon wi.
Waaw, loolu la Cheikh Ibra ne woon de.
Ñaq ñuq joxe. Ci la Cheikh Ibra Fall ne woon. Nee na Sëñ Fallu lii la wax, baat bii la wax, door a tudde sooroor bi Lamp Fall. Kon loolu jàngalaat na képp ku ko dégg ci Sëñ Fallu, xam ni ñàq ñuq joxe mooy maye dara ci
yoon wi. Te Cheikh Ibra fa la ne de.
Te foofu la Cheikh Ibra Fall ne woon. Dinaay wax lu bari ni doon nuk Sëñ Tuubaa ci Rasulullah, ci muritam yi rek mënees na ko cee xamee. Nga fi mu toll, yonent bi daana laaj alal jullit ñi, mennum Babacar moo daan miraas boppam. Ku dul Babacar bu la laaj nga ne ko nangam laa bàyyi ci kër ga, indi nangam. Seydina Abu Bakr Siddiq moo daan miraas boppam indil Sayyiduna Muhammad. Bu ko nee ndax bàyyi nga kër ga lu mu dunde suba, mu ni déedéet. Wala Cheikh Ibra Fall dara musta fanaan këram.
Moomul dara.
Dara musta fanaan këram. Neuf lay joxe, téye benn, ndax bañ a gànt ki Sëñ Tuubaa yónni.
Te benn guddi guddi day
Ba dégg li ma la bañ yónnent da, maanaam dafay bañ la muy yónni. Sëñ Tuubaa yeggagul, Sëñ Tuubaa yónni keneen, mu naan ko ay joxe naa lépp, lépp a ngay fa jëm si. Déedéet, day téye bii ngir bu kee yegsee
Ak dégg.
Mu jox ko ko fekk.
Añi tàkkusaan yi ñuy taal ci kër kilifa yeeg yooyu, loolu ko sabab bi.
Añi Baay Faal takkusaan yi ba Kon noonu Babacar meloon, noonu la Cheikh Ibra Fall def.
dépense duñ ko fanaanoo.
Sidna Omar a gën di jàmbaar ci yoon wi. Ndax Yàlla yabla na Jibril sax bis mu ne alxaqu ma Omarin. Waaye man am na foo xam ne nanguwuma. Comme niñ ne mooy Cheikh Ibra Fall, man nanguwuma. Man Saliou nag maa sama ku nekk ak sa philosophie.
Waaw, ku nekk sa gis-gis ak sa njàggat.
Moom yonent bi mas naa wax, mu ni ko Yàllaa ko wax wala yaa ko wax.
Cheikh Ibra du mës ko def.
Su ko Yàlla waxee nan def, su fekkee yow la nan ko càmbar. Kii nag lu Bamba wax mu daal di naaw.
Waaw.
Te Alxuraan ba muy wax saadix, xam nga kan la wax? Innamal muminuuna allazina aminu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu, te duñ sikki sàkka. Lu Bamba wax mu daal di naaw, moo tontu duñ sikki sàkka.
Waaw.
Summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humu sadiqun. Baatu saadix ba muy ñëw ci ki dul sikki sàkk la ñëw.
Waaw, ki du sikki sàkk.
Omar a gën a dëggu ñépp ci àdduna.
Man de nangu naa.
Seydina Omar kenn du moom. Waaye mas naa wax Rasulullah ndax say wax la wala wax Yàlla la rek. Kii nag lu Bamba wax mu daal di naaw.
Waaw.
Man d'accord
ma musta càmbar.
Fall mësta nattable lu Seex lu Sëñ Tuubaa wax man ca.
Waaw.
Kon saxaabatu rasul yooyu, ku si nekk dafa am sa lenn lu mu nuroog yow. Seydina Ousmane ci tabe gi.
Ñépp la doon. Xam nga koo xam ne du fanaanal moom de ku du desal dara. Ak kersa ga. Kersa ga ci Sëñ Bamba ba bu mu ñëwee daal di gëlëm. Seydina Ousmane noonu la mel, zu xayaa. Ak bari woon kersa. Seydina Ali njàmbaar ga. Kon mën ngaa wax niroo naag Omar lii, niroo naag Babacar lii, niroo naag Ousmane lii, niroo naag Ali lii. Doon na ci ñoom kenn ku nekk am na cër bu Cheikh Ibra Fall doon ci yow. Waaye nag bul ni mooy diw.
Kenn ku ne am na lu mu nuru ci yow daal.
Kenn ku ne daa am lu mu donn ci yow. Waaye bul ni mooy diw.
Waaye melu ci ne kenn moom.
Waaw, bul ni mooy diw. Cheikh Ibra Fall bul ni mooy diw de.
Waaw, ëpp naa wax de.
Lu doy waar nag laa la wax.
Sëñ Fallu daal kon dundam gépp Dakar yu Cheikh Ibra.
Dundam gépp Cheikh Ibra Fall la. Parce que fi mu dund ak Serigne Touba ci ak talu bi, nawloo mu nawloo njabootu Cheikh Ibra Fall ba nañ ci bind turam, doyoon na sëkk. Ñoo xam ne bu ñu la gisee summi seeni mbaxana, summi seeni dàll, toog ci suuf, nga toog ci kaw, ñu bind seen tur, nga nit boole ci sama tur, yéen laa bokk.
Ba pare it ñëw ba pare muy
Dóor sa dënn ni Baay Faal.
Jël si joxe.
Muy weeru koor mu ñëw togg lu añ. Waaw, loolu sama baay ma ko nettali. Ñoom carrière la leen fekk. Te carrière boobay néegum ñaari néeg la Sëñ Ablaye Fall Ndar def, benn bi Sëñ Falloo ca ne. Weeru koor Waaw, sama baay nee na ma fekk naa ko muy jàpp, ma indil ko xalima ak ma indil ko kayit ak xalima, mu bindal ca sëñ Amdi Moustapha Ndaw mi tey di xalifa Baye Cheikh téere boo xam ni nee na ma ko ba léegi mi ngi ko takk. Sama baay moom moo ma nettali loolu. Nee na ma te weeru koor la booba. Waaw, te daa ñëw na carrière googe wax nañ ne ko fa fanaan am nga garaatu murid saadix. Moo xel koom ci sëñ Saliou waxee woon loolu. Na ko fi fanaan mooy ca taw ba, ku fa fanaan am nga garaatu murid saadix. Ñun ñi koro fa lañ fanaan. Waaw, loolu yàgg na ci yoon wi de.
Ñëw fa toggalu añ. Cheikh Ibra Fall. Kon Baay Fall ak Sëñ Fallu, Baay Fall laa gi du wax kese, da ko pratiquer.
Pratiquer ci lépp.
Te nag Baay Fall maa ngi lay wax dara de. Xanaa ku mosut ci Yàlla dara.
Dëgg la.
Waaye ku mos ci Yàlla dara di Baay Fall.
Cey waay.
Waaw waaw. Danañ sëgg ko sikki ba seen fii toll ni asar am seen asar sujjóot yi toll nii nag. Waaye Baay Fall lan de. Ñi mos ci Yàlla laa wax, xaw ma ku mosul ci Yàlla. Ku mos ci Yàlla dara di Baay Fall. Way sul xara ni ma taxoon yonent bi wax ni Yàlla ak may xeeñ ci Yaman, bañ koy gis ab jañ bu yam fii la yor. Takk ndigam, sol fax ya takk ndigam, def daal def tànk neen yor dokk. Loolu nu kooku noonu ku koy mel ci jamono. Ñan ñoo koy mel?
Baay Fall.
Ab jañ bu yam fii la way sul xarani yor, te moo taxoon yonent bi nekk Màkka musta siyaare Rasulullah ci saayir. Yàlla yonent bi naan Yàlla ak may xeeñ ci Yaman.
Cey waay.
Samuuna man yonent bi nettali 1000 atam yamu sujjóot. Rasulullah nettali ko saxaaba yi, tax ñu am si sax ñu rët. Ndax 1000 atam yamu sujjóot, Yàlla ne ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Samuuna ab jañ la yoroon boo xam ne ci la puissance ba ne, ab jañ kuñ koy xàmmee.
Baay Faal.
Cey.
Waaw Fall.
Dama ne ku mosul ci Yàlla dara laa la wax. Man Saliou maa la ko wax, ku mosul ci Yàlla dara. Waaye ku mos ci Yàlla dara nangoo doon Baay Faal.
Te it njabootu Sëñ Fallu gépp nag di doxee doxinu Baay Faal. Ñàkkul balaa muy dugg si ligne bi, dinañu laalal.
Ak taalube moom.
Sëñ Abdou Karim, waaw, kooku moom firnde la ci moom, sëñ Abdou Karim.
ak taalube. Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëñ Fallu, dinaay wax gars yi du ma waxtaan ci moom.
Ñaari
Lu tax du may waxtaan ci moom mooy koo xam ne ni nga mel moo la ko def.
Est-ce que
Soo waxee nit ñi dañ naan sëriñam la rek. Waaye ci gàttal, koo sikki sàkka ci lu ma wax rek na dem seeti ko. Maa xamoo Baay Faal mooy makaarimul axlaaq.
Dëgg la.
Ab Baay Faal, Baay Faal bu ñu ko tegoon ak Baay Faal bu ñu ko tegoon ci balance di ko peese, teg makaarimul axlaaq, benn du wat sa morom.
Cey waay.
Te yonent bi waxoon loolu tax ñu yónni ma. Ni ma bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Gën jaa tedd di jikkoo tax ñu yónni ma. Te buñ ko tegee ci balance teg Baay Faal benn du wàcc.
Cey waay.
Koy doxal di ko doxal.
Sëñ Abdul Karim, photo bi jamonoom ji mu bi jaawee sax boo ko séenee da nga naan xanaa xalif général des Baay Faal.
Waaw.
Bu dee xamoo kuy Baay Faal ak mën nga ko teg xalif général des Baay Faal ndax ni mu mel. Moom da nga koy xool rek, da koy xool rek xam ne Cheikh Ibra Fall la moom.
Moom da koy dund moom.
Waaw, day dund Cheikh Ibra Fall, day loolu saf ci moom. Moo ku mu jaboote ay doomam sax noonu lañ mel. Ay doomam sax noonu lañ mel. Ay doomam sax noonu la ñu mel. Léeg-léeg kenn ni ma dama lay gane si ñu waxtaane Cheikh Ibra Fall. Barki démb am na ku ma ko ci wax matul 3 fan. Dama lay gane si ñu waxtaane Cheikh Ibra Fall maag yow. Ma ne ko waaw, boo ñëwee ma teg la ci kaw toog ci suuf. Mu ne ma déedéet, ñaar ñu waxtaane Cheikh Ibra Fall tolloo niveau da ciy baax, ci suuf lay toog.
Cey waay jële.
Billaay, maam Xaadim doomam, maam Xaadim doomam. Barki démb samedi lanu tàggoo. Samedi la ma wax baat bi gaaw.
Cey, te man damaa gis njabootu sëñ Fallou loolu da ci maanaam ñëpp Ndax man ñi ma ci jot a xam, man ñi ma ci xam rek te gis dégg leen ñu wax, ñëpp dañuy dund Cheikh Ibra.
Ñëpp noonu la mel. Dañuy dund maam Cheikh Ibra Fall.
Ba ci sax sëriñ yi, sëñ Moustapha am Alaaji Baara mii rek, maanaam moom ab Baay Fall la moom.
Waaw, danoo donn Cheikh Ibra Fall, danoo donn sëñ Fallu ca taalibe ga.
maanaam man
Kër sëñ Fallu ñoo mës a mel noonu. Alaaji Baara mi ab Baay Fall la woon.
Waaw, moom de.
Alaaji Baara da daa takku. Doomi sëñ Bamba ju mës a dajal day takku ba muy tàggoog yow. Alaaji doomi sëñ Bamba ju mës a dajal nag.
Ba ci colin, ba ci colin wi sax. Colinu Baay Faal dëgg.
Ab Baay Fall la woon Alaaji Baara, boo ko xoolee rek xam ne ab Baay Fall la.
Cey.
Beneen doomu sëñ Fallu boo jaxasool ak ku mu mën a doon, nga xam ne kii ab Baay Fall la. Maanaam roy Cheikh Ibra Fall gi nga sëñ Fallu wax, dafa law ci ñoom. Sëñ Abdul Karim mu sëñ Fallu nag daf ni dereti Cheikh Ibra Fall lay daw ci man.
Cey.
Lépp fa.
Dereti Cheikh Ibra Fall mooy daw ci sama deret. Kooku nag ak Baay Fallam leneen la. Ma nga bàyyi ko ca diggante sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha Fall. Am na loo xam du nettali télé.
Gis nga nag diggante boobu bëgg naa nga wax ci sëñ Saliou, ndax itam Damaa dégg ci menn mag mu wax lu doy waar, mu wax ne bi sëñ Fallou toggee xalifa na miraas naa sama bopp def ci jumaa ji na ñëpp def ni man. Sëñ Mourou Moustapha Fall daa ubbi kaar ne teg ne kenn ku ne ci seex yi la ngay sasoo na nga ko wax. Wax nañ ne sëñ Moudou Mamoun Mbacke koro moo njëkk na nañ ma sas 100 000, nit ñi tiit ndax 100 000 ca jamono jooju ni ko nit ku ñuul mën a amee moo leen jaaxal, waaye joxe na ko gaynde la de sëñ Moudou Mamoun. Nee nañ bañ noppee sëñ Moudou Moustapha Fall ub carnet ba kenn ci seex yi na ko yow loo sasoo, sëñ Moustapha Fall na leen man sasoo naa jumaa ji feeg nañ fi du ma am dara. Nee na seex boobu na ko yow de looloo ñu war ñun ñëpp, lu fi waaye am sëñ Tuubaa la ko jox, saa boo waxee rusloo ñu.
Ma wax la Ma wax la dara.
Nee na loolu la ko wax. Ci
Ngeen baal ma, dinaa dem ci sëñ Mourou Mamoun tuuti. Sëñ Mourou Mamoun, sëñ Tuubaa moo wargalu. Sëñ Mourou Mamoun mu maam Seex Anta laa la wax. Sëñ Tuubaa wargalu ci njaareem génn ni ku amul bàkkaar na ma warga.
Ci
Dugg tuuti génn laaj warga wi, ñu ne ko tegaguñ ko. Mu ni dënd ba yàgg. Xanaa Mouhamadul Mamoun nekkul ci kër gi.
Ci
Ñu ne ko ah kay mu ngi fi, mu ne amul bàkkaar na ma warga. Sëñ Mourou Mamoun moom moo njëkk a jël addiyee sëñ Touba mu doon ay million, mu jël ko jox xalifa sëñ Touba jënd almet teg ci kaw. Kooku bu sasoo 100 000 ca boobu war naa mën a muy njëkk a jël addiya di ko joxe jël almet teg ci kaw. Mooy boo ko taalee suñu yoon ne lijjantiwuñ foo koy dugal, ñun daal jox ko sëñ Touba lañ war a def, jox nañ loxo. Moom la Baye Moussa Ka waxoon, Modou Mamoun Bamba la yar, yow ñi la roy ñoo naaje ngir fàlla rey nag du niroog ab naajo. Nii la sëñ Moussa Ka waxoon sëñ Modou Mamoun moo am Seex Anta doxinu Seex Ibra la daal dox.
Dégg naa Baye Jege Jóob di ci wax lu bëri. Moom ñoom dañoo bëggoon Cheikh Ibra.
Seex Moustapha Fall da doon jàmbaar joo xam ni ku mel ni moom musta wàcc ci kaw suuf si. Seex Moustapha daa jëbulu ci sëñ Fallu Mbàkke 45, Seex Mamadou Moustapha Fall Karim wàcc liggéey, jal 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 ji bari, jal jal jeeg coow li bari. Cheikh Moustapha Fall raam jox boppam sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne waaw, bu kenn ñëwutoon te nga ñëw ma gëm ni maay sëñ Bamba, waaye bu ñëpp ñëwoon te ñëwoo du ma gëm ni maay sëñ Bamba. Cheikh Moustapha Fall sama woy jur sëñ Moustapha Samb, wax naa la fii sànq ne kenn du wax ci sa baay.
Dëgg la.
Moo ma wax ni man Cheikh Moustapha Fall, sëñ Fallu ak kii dawal oto bi ñoo ànd ñëw Dakar, ñuy takkal Lamine Gueye croix Légion d'honneur, woo kilifa diine yépp ñu toog. Bu ñu yegsee ma toog fi Cheikh Moustapha Fall, sëñ Fallu nekk ci kanam. Tubaab yi def discours yi ba pare, jër croix Légion d'honneur tappal Lamine Gueye. Cheikh Moustapha Fall sama baay nee na ma moo ma ni may ma ma jàll, ma may ko mu waaxu ba ca Lamine Gueye, nee na jël loxoom bi teg nii ci mbaggum costume bi, tindiwul épingle bi, da koo booleeg costume bi xëtt ko, ñëw ba ci sëñ Fallu Mbàkke takkal ko ne yow la fi sa baay def lu jar ñu takkal ko sama baay ma ko ne nee na ci benn oto lañ nekk ñoom ñaar.
Moo fekkee.
Am naa ko ma bokkal ndey ak bàyyi ko tudd Cheikh Moustapha Fall man. Waaw, ki ma topp ci moom Cheikh Mor Tall la tudd, ka ci topp Cheikh Moustapha Fall.
Ah waaye Fall dañ seen bopp.
Ki ma topp ci moom Cheikh Mor Tall lañ ko daa xëtt, da koo xëtt épingle bi, ñëw takkal ko sëñ Fallu Mbàkke. Sama baay nee na maa ngi toog ci salle bi, mu xëtt ko ñëw takkal ko Cheikh Mamadou Fadilou Mbàkke, ni ko yow la fi sa waajur def.
Lu jaral takkal.
Ba mu jébbaloo sëñ Fallu dañu ko ah Moustapha Fall sax dem jot na, maa la dolli 5 at ngir gunge ma ko sama xilaaf.
Moo tax sëñ Fall wax na ko ne boo santoon Mbàkke la jël ñu 8, mu ne ko daf maa jomb. 88 628 19 07. Dafa mel ni am na mbokk yi taxaw ci ligne Képp koo xam ne rek bëgg naa barkelu ci jotaay bi tey de sëñ Saliou Samb moom.
bi. Ah moom day comme d'habitude rek.
Waaw, am na solo.
Waaw, comme d'habitude rek.
88 628 19 07.
Cey jàmbaar la de.
am na ko taxaw ci Ziar bu baax a baax njabootu Serigne Mouhamadou Fadil gépp nag.
Mat nañ ko.
Di ko tàmbalee ci Serigne Abo moom Serigne Di ziar bu baax njaboot gépp nag.
Abul Baraka, waaw.
Di ziar nag Cheikh Bamba Mbacke moom Alaaji Baara. Moom sama doomi bàjjen la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, ak sëñ Abdou Samatum Alaaji Baara ak sëñ Cheikhouna.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Suñ Maamun kontaan nañ de ndaw, ñoo ngi ziar bu baax.
Tubaarkalla, ñoo gën a bëgg.
Soxna Awa Seen la Touba Daaru Xan.
Ah, soxna Awa, ñu
Barke Cheikh Ibrahima, ñu ngi sant suñu Saliou Samb moom bu baax a baax a baax a baax. Baye Fall yëpp seen xol sedd nañu. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, gudd fan gu ànd ak wér ci doole Cheikh Ibrahima.
Amiin, yàlla na
Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñi suñu wéy ji te ñu nekkoon carrière lañu bokk. Ñoo ngi sant bu baax te di la ñaanal yokk ba yëg ko ci barke Cheikh Ibrahima. Suñu Alioune Badara Mbiim ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di ziar suñu bunt yooyu nag sëñ Modou moom sëñ Ablaye Fall Ndar.
Boo tuddee sëñ Ablaye Fall Ndar dootuma am sago. Dama ne yàlla naa jëkk ci ligne bi ci barke Cheikh Ibra. Moo tax ma jëkk a dugg. Maa ngi leen ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf seen am na solo trop nag. Di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg.
Sëñ Fallu yàlla na fi yàgg.
Waaw, sëriñ Cheikh Oumy Mbacke, di ziar soxna Maam Fatim Mbacke Fallilu nekk fii ci
Waaw, xaar yàlla. Waaw, man ko soxna Maam Faati xaar yàlla, bàjjan Maam Faati xaar yàlla ku baax, yàlla na yàlla yàggal ko.
88 628 19 07, 88 628 19 07. Su fekkee ne am na keneen ko taxaw ci ligne bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñoo ngi def.
Kooku?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Man yàlla nangu ziar kooku.
Ndongo defal Touba Guédiawaye.
Ñu ngi ziar bu baax, ana waa
Waaw, dégg na daa xaw a kii waaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax it.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax suñu ziar sàmm.
Leen sama borom boole.
Tey ziar bu baax suñu jëriñ bi ñaan ma gërëm bi. Tey rafetlu émission bi baax a baax.
Jaajëf.
Xam naa dégg ma leen bu baax nag, waaye maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Tey rafetlu émission bu baax a baax, wax dëgg yàlla émission bi dañ koy topp bu baax. Incha Allah ñu tase waxtaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye amat na solo la, amat na solo.
Jërëjëf yaaram.
Ñaan bëri ñu ngi ziar bu baax a baax. Xanaa rafetlu émission bu baax daal. Mboolem fi toore yooyu ñu ngi ziar bu baax. Te di leen déglu bu baax a baax. Xanaa déggante gi xaw a yaar waaye ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf yaaram.
Affaire bi.
88 628 19 07. Su fekkee am na keneen ku taxaw ci ligne bi, soxna Maam Faty Gueye ñu ngi koy ziar bu baax, moom soxna Khady Mbacke moom Serigne Bassirou nekk fii ci Yoff, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar soxna Khady moom soxna Astou Fall Mbaar, di ziar bu baax Badiane Awa Gueye moom soxna Astou Fall Ndiaye Ndiaye. Bisimilah. Wàññil télé bi. Bisimilah. Waaw, tubaarkàlla sëñ Saliou. Ndax xam naa tey de Cheikh Ibra Fall moom ñëpp xam nañ ne mooy Serigne Fallou rek.
Dëgg la de, benn la. Waaw, sëñ Fallu moom xam nga moom léppam ci biir borom baraag bi rek la ko dugal.
Waaw.
Moom loo wax rek mu ni borom baraag bi.
Tey.
Gëm borom baraag bi, yaakaar borom baraag bi.
Ndax moom boo gisee ni mu jàppe woon Senghor day mel ne.
Waaw.
Tubaarkàlla, mbokk mi am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Dafa mel dafa génnaat. Bisimilah. Bisimilah. Dafa mel dafa génnaat.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Yëkkati kàddu gi kooku.
Waaw, ñoo ngi ziar.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Waaw, ñun taalibe Maam Cheikh Rafal lañ.
Tubaarkàlla.
Waaw, maa ngi suivre ni émission bi, xol bu sedd rek moo tax ñu woote. Waaw.
Tur bi.
Yal na leen fi Maam Cheikh yàggal.
Ah, tur bi naka la? Fàttali ñu tur bi soxna si.
Waaw, soxna Maam Lamp rek. Sama borom kër ab Baay Faal la.
Tubaarkàlla.
Dama kontaan. Kontaan naa trop. Ñoo ngi sant bu wér.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax a baax yaa Soda Xuma. Moom sëñ Abdou Karim Badiane Soda, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan sama borom yàggal ko fi.
Sama waajuru bopp.
Waaw, moom Baye Fall la moom.
Sama waajuru bopp la.
Tubaarkàlla.
Baay Faal lay dox de.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, jàmbaar nga.
Waaw, ñu ngi leen di ziare sëriñ bi.
Yàlla na yàlla nangu ziar bu baax.
Wax dëgg yàlla sunu xol sedd na lool. Ndax ñun wax dëgg yàlla dañoo juddoo Ndakaaru, yoroo Ndakaaru. Waaye maam Cheikh Ibra nekk suñu xol. Ba ñu jël suñu lépp jébbal ko. Waaye defe naa seen émission bii ngeen di def chaque mardi. Leeral na bu baax ne kenn du maam Cheikh Ibra Fall.
Tey tubaarkàlla.
Ñu ngi leen di sant, di sant sëñ Saliou moomu. Di leen sant yéen jëwriñ bu baax a baax. Suñu xol dafa tooy daal, buñ munuñ sax wax. Yàlla na leen Cheikh Ibra fay.
Amiin.
Waaye ñun nag benn ndongo lu xeebu la buñ naan Jóogu Afiya. Jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Cheikh Ibra fayal boppam.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, tubaarkàlla, am na solo. Su fekkee am na keneen ku taxawaat ci ligne bi rek. Bisimilah. Bisimilah, ñu jël ki mujj ci ligne bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bisimilah, da ngay déglu ci téléphone bi. Waaw.
Maa ngi Sall la.
Da ngay wàññi télé bi, déglu ci téléphone bi.
Ndiogou Sall la. Ndiogou Sall man la Ndiogou Sall.
Sall.
Taalibe sëñ Abo suñu Ami Fall.
Ah, tubaarkàlla.
Ñu ngi leen siyaare wér, di leen ñaanal, di kontaan ci émission bi lu wér a wér. Waaw, ndax man mi di wax ak yéen nii. Sama maami maam tey xolam dafa tooy, mag la nag, ñu ngi leen di déglu bu baax waaye da leen mënta jot.
Waaw.
Ñu koy wax Aji Mbayang Fall. Waaw, mi ngi usine. Waaw, maamam maam Soxna Fall moo ko toxalee dëjëm indi ko Njaareem. Waaw, mu ngi dëkk Gosaas.
Tey.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tubaarkàlla.
Suñu lépp Cheikh Ibra la.
Wallaay wallaay.
Waaw, suñu lépp Cheikh Ibra la. Tey suñu xol tooy na lool lool lool. Waaw, sama maam jooju nag moo tax ma woote. Ñu ngi jàkkaarloo nii di leen déglu, ñu koy wax Aji Mbayang Fall. Waaw, ci ñaar tali. Waaw, di doomu Serigne Mar Fall ca Gosaas. Waaw, ñun xamuñu lu Faaleen. Waaw, suñu lépp Faaleen, sant nañ Yàlla, sant bu baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Waaw, suñu xol seet na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Suñu Saliou Samb moom nag, Yàlla na ko Yàlla yokk, yàggale suñu kanam.
Jërëjëf.
Waaw, ndax ñun maam Cheikh Fall rek la ñu xam.
Cey.
Waaw, ñun direct Faaleen lañu. Ñu ngi sant bu baax. Sama maam nag day mag moo xam ne ni mën leen a jot. Waaw, bu la mënoon a jot moom, wax dëgg Yàlla, lii may wax lépp moo ko bëgg.
Ndeysaan, tubaarkàlla, jërëjëf, tubaarkàlla, am na solo trop. Kooku moo doon ki mujj ci ligne bi. Di siyaar baax sëñ maam Cheikh Mbacke moom Serigne Aboum Serigne Fallou. Moom jàmbaar la, moom itam Cheikh Rafal lañ ko tuddee. Moom nee na sax bu ñu nee suba la Kazu Rajab day sant Cheikh Rafal foofu ci kër sëñ Aboum sëñ Fallou. Mu ne ko nag war na la. Waaw, loolu moom war na, jaadu na ñu tudde la Cheikh Ibrahima muy sa maam, jar naa sant. Kon tubaarkàlla, sëñ Saliou, am na solo. Yaa ngi woon ci diggante boo xam ne dafa jaral leeral, muy diggante Serigne Modou Moustapha Fall ak Serigne Fallou. Ndax mooy li ma la wax léegi, dégg naa sëñ Fallou mas na ko ne ndokk bi nga santul Mbàkke, ndax boo santoon Mbàkke la jël ñu it, waaye daf ko ne sant Mbàkke daf maa jomb.
Damaa jomb.
Tubaarkàlla.
Damaa jomb la.
Xam naa sax mën nañoo tàggoo waale, ndax daf mel ne ñu ngi ci cat li.
Xam nga sëñ Fallu moom, ni ñu ko waxee rek, képp kuy doomi Cheikh Ibra Fall rek am lante woon na ak yow lu mel nii. Li Cheikh Moustapha Fall jiite woon njaboot gi nag, jamono bi sëñ Fallu di doon xalifa sëñ Tuubaa, Cheikh Moustapha Mbàkke di fi jóge. Waaw, Cheikh Moustapha Fall toll ci njàmbaar foo xam ni ak di góor foo xam ni góor musu faa yegg ci jamono, ndax ku mel ni moom gannaaw Cheikh Ibra Fall amul. Ba tax bi mu joxee sëñ Fallu boppam, mu wax ko baat bu rëy boobu: su àdduna sépp joxoon ma seen bopp te ñëwuloo yow Moustapha Fall, du ma gëm ni may sëñ Bamba. Waaye boo ñëwoon yow képp te kenn ñëwul, ma gëm ni may sëñ Bamba. Xoolal ku toll noonu ci yoon wi. Sëñ Fallu Mbàkke ki mu doon du wax kenn lu ko neex, lu mu wax Yàllaa tax mu wax ko. Bu ñëpp ñëwoon jébbalu te yow ñëwoo, yow Cheikh Moustapha Fall, du ma gëm ni may sëñ Bamba. Bu ñëpp toogoon te yow nga ñëw yow kese, ma gëm ni may sëñ Bamba. Kon garaatu doon sëñ Bamba ndekete Cheikh Moustapha Fall la ko mënoon takkale ci jamono boobu, ndax mooy xalifa Cheikh Ibra Fall. Garaatu doon sëñ Bamba, xalifa Cheikh Ibra Fall la koy takkalaate. Xaw ma dégg ngeen li ma bëgg a wax.
Waaw, dégg nañ la bu wér.
Waaw, noonu la Cheikh Moustapha Fall tolloon ci jamono. Cheikh Chérif noonu la mel. Cheikh Chérif tuddoon na jigéen sax sëñ Fallu.
Waaw, bàjjen Fallu Fall.
Waaw, comme mbokkal ñaari waajur tudd na ko jigéen.
Waaw.
Kon mu mel ni waxtu wi comme xocc na. Ñoo ngi santaat bu baax sëriñ bi. Di santaat bi mu nu boolee ak moom, bi mu nu boolee ci boppam, waaye di gën a sant Yàlla li nu découvrir maam Cheikh Ibra Fall, gëm ko. Ndax loo doon doon murit nag, loo doon doon murit ak xoola kuy sa sëriñ te gëm Cheikh Ibra Fall nekkul ci sa xol, bëgg Cheikh Ibra Fall, wóolu ko nekkul ci sa xol, et sa murit dañ koo sécuriser, de ko dégguñ la yow. Waaw, dañoo sécuriser kooku ak muritam ak ku mën a doon, ku ko mën a jur nag. Maa ngi lay wax, ku la mën a jur te gëma koo Cheikh Ibra Fall, dana laa sécuriser. Ndokk noonu bi ñu gëmee Cheikh Ibra Fall, dana laa sécuriser yoon wi. Yoon wi moom doona goo ci kenn boo gëmul Cheikh Ibra Fall, maa la wax lii.
Tubaarkàlla.
Ak koo mën a doon.
Tubaarkàlla.
Ñuy sant sëñ Abdul Karim Mbakke suñu wasila, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal taxawaayam moom mbooleem njabootam. Di sant sëñ Galas Sindiidi, taw sëñ Abdou Karim. Teraanga ju ne defal na ma ko, waaye daf maa wax ni: Saliou, bu ma la wooyee ci sama bis, ku neex gaa yi nañ ko waxtaane, waaye yow Cheikh Ibra Fall laa la waxtaane.
Ñu koy ziar bu wér.
Cheikh sëñ Galas Mbàkke Sindiidi la tudd, mooy taw sëñ Abdou Karim. Maa ngi koy ziar, rakkam yëpp nag noonu lañ mel. Dégg na, dégg nga li ma la wax ci maam Xadim. Sëñ Mouhamed Mbàkke du mag mu maam Cheikh Ibra Fall. Damaa mës a waxtaan ci Cheikh Ibra Fall ba noppi mu wuti kaas ni ma tufli ci mën naa ko. Doomi sëñ Abdou Karim noonu la doomi sëñ Abdou Karim yëpp mel. Alaaji Baaraak sëñ Galas yeeg ñoom ñëpp noonu lañ mel. Soxna May Laat, soxna Mbeen, sëñ Pape Momar Ngom, sëriñu soxna Mbeen, ñu ngi leen di ziyaara, di ziyaara sëñ Galas Kaltoom, di ziyaara mbooleem ku sëñ Fallu meññ, mbooleem ku sëñ Fallu meññ ñu ngi lay ziyaara, particulièrement soxna maam Fatim Mbàkke xaar Yàlla. Noo ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam te wéral ko ak bëggam Yàlla defal ko. Ñu ngi ziyaara bu baax soxna Bintu Mbàkke mu sëñ Fallu ak soxna maam Mati. Noo ngi bëgg bu baax di ñaan Yàlla yàggal taxawaay yi. Soxna Sooda Xuma mi ngay wax, nu ngi koy ziyaara, waaye ñoo ngi ziyaara koo xam ne bu nu toogee si Jazbul Murid ba jóg te tudd nu ko, luñ fi sàkku duñ ko am, mooy soxna Jëbb Faal moom maam Cheikh Chérif Assane.
Cey ak kamat baax.
Ñoo ngi koy ziyaara bu baax Fall Njaga, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam.
Yàlla wéral ko ak bëggam, Yàlla defale ko nu kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Jabb noo ngi dolli dénk gin ko dénk sunu bopp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziyaara bu baax sëñ Abdou Mbakkeem Alaaji Baara mi nekk fii ci jëppal, ak mbooleem njabootuk sëriñ bi ak mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo limee da ngay mel ni doo matal te waxtu wi xocc na. Mbooleem lu dëng ci kàddu gi noonu la, lu ci jub sëriñ bi la, noo ko koy sant di ko dellu di ziyaara sëñ Fallu Samb mu sama baay ak Cheikh Ibrahima Fall Samb mu sama baay. Sama baay am na ñaar ñooñu ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax.
Jërëjëf sëñ Saliou, sëñ Aliou Badara.
Ah, moom de xam moom li may wax rek, saa suñ ko woowee am lu faw ko suñu njort, moom Serigne Saliou Samb. Waaye nag ndokk ba mu gëmee Cheikh Rafal, ndokk ba mu doonee alalu Sëñ Fallu, nga xamante ni ñaar yooyu kenn mënu kaa dindi. Kon sant nañ ko bu baax a baax, gërëm ko. Nde comme bu mu bunj bi rek bañ koy woo xocc na lool. Waaye xam nga rek gëmam si Cheikh Ibra la wane fi mu ne nii, moo tax mu ñëw si jotaay bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la wan ne ñun ñëpp mbég nañ, te ñu doon seetaan it mbég nañ loolu, wér nañu. Yàlla na ngi si dëppoog ngërëmal Serigne Fallou, dëppoo seeg ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar si bu baax ku si mel ni Serigne Galas Mbacke moom sëñ Xaadim Mbacke moom sëñ Ibrahima Mbacke, tudd nañ fi léegi waajuram wu tedd wa. Ku si mel ni Serigne Fallou Fall ca Daaru Xafoor, nu ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Ndey Faatu Ñing kuy bàyyi xel jotaay yi. Waaye soxna Mintu Thiam, wax naa ko sànq, jàmbaari sëñ Abdou Karim, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ni ki yaa Ayda Tall moom Baye Cheikh Tall Gallo, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mboolem mbokk yi ñu doon seetaan. Lii la ñu indi woon si diggante Serigne Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Soo xoolee muy benn diggante boo xamante ni buñ si doon wax ba suba ba gannaaw suba ay diirub jamono du doon diggante buy jeex. Kon di sant Yàlla bu baax a baax, di ziar mboolem nag waa Daaru Bayre, tàmbalee ko kon si sëñ Abdou, sëñ Amdi Khady Fall mi xalifa Cheikh Chérif Assane Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane bi tudd nga fi sànq soxna Jabu. Xam naa ne dinañ dikk ak ñoom bu yàggul dara si li ñu jëlee woon ci Daaru Bayre. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Aline Badara Ndim, jërëjëf Serigne Saliou Samb. Am na solo di santaat bu baax ak ziar mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp nag, di ci jiital sama bàjjen soxna maam Awa Ndaw moom Alaaji Baara, ndax mi ngi foofu ci kër Cheikh Mamadou Lamine Baara, mooy wajuru Cheikh Bamba Mbacke ak sëñ Jili, soxna Aji Fadlay, soxna Aji Soda Mbacke, njabootu sëñ Mouhamadou Lamine Baara lañ moom Serigne Fallou. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ndax it Baye Cheikh digganteem ak sëñ Fallou ñëpp xamoon nañ ko, te defe naa suñ ko dee waxtaanee dana leer ci ne ndax sëñ kenn ci ñi sant Amar, sëñ Bay Amar, nee na mas naa ñëw ci sëñ Fallou ak suba, ma dégg mu wax ko na ko dañ ma xamal tey na ma waaw sa maanaam képp ku gis sa bëñ rek sun borom araamal na ko sawar. Nee na koroog nag wax na lu tax sëñ Fallou koroog ñun ña fa toog ñëpp gis nañ bëñam, ndax daf ko reeloo daal maanaam. Loolu tubaarkàll, loolu sant nañ, nee na ma koroog de sant naa Yàlla ndax gis nañ bëñu sëñ Fallou keroog. Waaw, sant bu baax a baax, tey ñaan sa borom defal ñu dégg ak topp. Di ziar bu baax a baax sëñ Mbacke Seck, di ziar Abdallah Baye Fall, sëñ Assane Fall, Makhtar Zoto, sëñ Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen di ziar, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Seera Fall, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam te am ci ngërëmal Sëriñ Fall. Bismillah.